Hello, assalamu alaikum. I've not been on here for so long, guys. And then this camera is just finding courage. Nit ki nga bëgg mu bëgg la, amoon nga wax ko ko. Hello, I'm gonna wait for some of you to come up. Hello, assalamu alaikum. Fa am lu tax ma ñëw fii tey, waaye dama fi géej a def live video, waaye tey dama ñëw. Hopefully ne ñaari sista yi tax ma ñëw dinañ mën a dugg si live video bi, you know. Hopefully that they will be able to enter the live video. But I need to go and quickly get the link. I can't even remember how to get the link for these guys. Because I've not done this for so long. I've not done this for so long that I can't even remember how to get the link. I think I know how to get the link. Wait, let me see. Ooh, I can't remember how to get the link, guys. Oh my God, I'm in trouble. And I have these two sisters to join me. Ma xam ñaari nit ñu war a join video bi te xamu nu may def ba xam link bi. Fàtte naa sax link bi naka lay def ba xam ko. Oh my God. Taxawal ma seet. Oh my God. Fàtte naa link bi nu may def ba xam ko. Oh my God. I can't remember how to get the link. I know dama war a dem Google, but xawma Google xawma. But I'm using that, I mean the, oh my God. Like, guys, I don't know how to get the link. And I have two people that have to come and join me. Soo ko Google di nga ko gis link StreamYard link muy StreamYard link bi, StreamYard bu ma nekk nii. Hiye. Adika will not know how to do that. Wow. When you're on a YouTube live and using StreamYard, I can't remember how to do it. My daughter is helping me to see how to get the link. Hello, Zora. This is ridiculous. Adi is there with his earphones on playing his game. I've not done this for so long that I can't even remember how to get the link. And I have two people that are supposed to join me. I don't even know if they will know how to do this, how to join me. Huh?
No, they can just make a YouTube live stream.
Wow. Using StreamYard. These two people, they've never done this themselves. So I don't know. They've never even joined a YouTube video or anything. So I don't know if they will even know how to also join me. Oh my God.
It says click view your channels and select the appropriate channel.
Select view channel. What did they mean by that? Oh my God. Ah, it says here copy. I don't know what they're saying copy to. Let me see.
Probably copy link.
Ah, it doesn't say copy link. It just say copy. Hey God.
It's the copy your channel ID. Yeah, I just want to copy copy.
Dama ko xamoon before, but I don't know how to xam it anymore.
Dafa wax copy your channel ID or something.
Copy your channel ID.
Yeah.
I can't remember. Oh my God. Oh my God. Why I'm gonna die. I don't know why I find this funny. It's actually not funny. One of the ladies actually, it's a very sad story that she's coming here for, and she even needs some donation and stuff to go to Senegal for her operation. Oh my God.
Just welcome. Just welcome, look up how to do it. I don't even know what StreamYard is.
My daughter trying to help me, but she doesn't know what to do either. Remove from StreamYard, exit solo, huh? Mute. Huh?
Ndax ma xool ko.
Loolu laa nga xoolal ma nuñ koy nu ñuy gisee link
I mean, si sama mobile bi.
Ci mobile bi. Ah, mobile bi de boo fi ñëwee tamit taxawal ma seet. Oh, maybe it's I have to go to YouTube. I don't know if I have to go to YouTube on. Oh my God. Just taxawal ma seet. Oh, the worst ever. Taxaw leen ngir Yàlla ak yeneen ba. Fa xam lu ma war a def te xaw ma nuñ koy defee mooy problème bi. Link bi laa war a yónnee, su ko defee ñu war a dugg si wax ji ñu mën a dugg, waaye link bi xaw ma nu ma koy yónnee. Siya. Ah, Siya, waaye man it's not the StreamYard that I'm sharing. Oh, I think I need to share the screen, xawma screen, xawma StreamYard thingy through Google, through, but I'm on the Google myself, you know, I'm on Google xawma with this nightmare StreamYard. So it's not letting me see anything or do anything. I'm using the mobile and I'm there. Sa mobile. Su ma usee sa mobile bi naka laa ko ci mën a defee? StreamYard. Don't worry, su ma mën naa wax suma cousin bi fii. Sa pin bi nag. Ah. So sa pin bi mënoo ko remember te doo ko dindi.
Dama just remember pattern bi, waaye dama dee just use Face ID.
Ah.
Yeah, moom mooy FaceTime. Oh, dama click FaceTime by accident.
What? Bu ko
Dama doon click the notification.
Waa kon xaaral after nga wax fii, xaaral ma wax suma cousin ba pare, after yow nga wax fii. Kon boo waxee nit ñi nañ la dégg, jaru ngay dugg si StreamYard bi. Man StreamYard bi sax xaw ma nu may séddoo link bi sax. It's a nightmare. I'm gonna call my cousin now. She's gonna explain, you know, her situation. Hello, ma. Hello. Hello. What's happening? It's saying connecting.
Hello guys. What happened is I have to. Hello, ma.
Hello.
Hello.
Hello, Ami. Noo def?
Fine, thank you. Naka?
Maa ngi nii la.
Waaw, man maa ngi on sax, waaye mënuma woon a lifin, mënuma see StreamYard bi, so yow don't worry, danga wax fii nii rek, léegi gars yi nañ la dégg si WhatsApp bi rek.
Dama laa send audio ndax?
Déedéet, dañoo wax nii rek, man maa ngi ko def speaker, gars yi nañ ko dégg.
Ah, ok.
Waa, xaaral, xaaral, GoFundMe link bi laay ut njëkka, ma share ko njëkka. Su ko defee nga sooga waxal nit yi sa situation bi. So yow sa situation bi.
In English te?
Waaw, well, danga wax si English ba pare, waaw, because soo tëbee rek wax si Olof, yeneen nit yi duñ xam, you know, what is it about and stuff.
Ok.
Te dañ dee am donation si Olof yi, waaye du dee bari, duñ de suñ làkka bi moom, nit ñi bari ñoo Ami Jobe yam. Waaye su fekkee ne ay English nga wax nii, am naa yenn followers yoo xam ne American lañ, suñ Yàlla dimbale, xëy na gars yi dinañ la donate.
Ok.
Sorry, ma share link bi fii nii. All right. So I think it's fine now, yeah. So yeah, guys, I don't know why I've not seen the comment yet. I just see at her GoFundMe link, but it's like the comment is not appeared yet. Hopefully it will appear soon. It's supposed to be on my screen here, but I'm not seeing the comment, which is really weird. But so what happened is I got this lady here, and this lady is my cousin. I don't even know why I mistakenly clicked this comment on the screen, and I don't know how to take the comments from the screen. Oh, why did I put this color on me? Oh my God. I hope you guys are not seeing this color. I don't know how to take the comments off the screen when they're on the screen. Oh well, they're just gonna stay there now. So, hi guys, long time. So what happened is I got the GoFundMe link, but it's not showing. You know, it should be. Did you guys see the GoFundMe link here? Why is saying look up? I don't know what happened. Oh my God. The GoFundMe link, I just shared it with my daughter's, on my daughter's with my daughter's channel, YouTube thingy. But it's public. It said that the chat, the thingy. Fatou, lu tax man ma use sa YouTube bi, ma def comment bi, waaye comment bi nekkul di show si suma screen bi.
Just try it again.
Ah, man kay duma si mën a ne di try try. Comment baa ngi nii, mu ne share naa ko ba pare, waaye nekkul di génn di.
I'm gonna try add YouTube then.
Man mënumaa ne di def loolu yëpp. Ah, wul tax sa YouTube bi nanguwut a wane lii. Ah, comment baa ngi nii, ma copy ba paste link bi, waaye demul. Mu ngi nii, mu ne share naa ko, waaye newul di show si screen bi. Ah, ku mos a gis lii te nit ñi seen comment yaa ngi nii. Mu ngi nii, man jóguma de. Ah, loo def si sa YouTube channel bi, xanaa dooy mën a comment?
My thing is fine.
Ah, kon lu tax lii bi ñëwut ak GoFundMe link bi, lu tax ñëwut? Mu ngi noonu, post naa ko, waaye newut di show nothing si screen bi. Ah, lii de kenn mësu koo gis. I'm sorry. I have to make sure that the GoFundMe link is there before I can even do the topic. Ah, very weird.
Are you sure not to show? Yeah, just pin.
Ah, gisoo, newut di show di.
Scroll.
Doo scroll dem fet, check lifin yaa ngi noonu. Boobu mooy last comment bi.
Just not working. It's just crazy.
Danga war a add, mun nga add sa bopp beneen YouTube account bi.
Man kay mënuma add beneen YouTube. Ok, enter ko.
Xam nga sa YouTube account.
Sorry, guys.
Lu tax mënuloo comment ci
Xam man kay comment naa ko, demut, comme everybody else commenting and demut. Xaw ma ndax sa YouTube channel bi la, xaw ma ndax suma YouTube channel bi la, waaye demut de.
So everyone comments nekk di dem.
Everyone comment yaa ngi nii di dem. Taxawal ma, sorry.
Okay. Share sa live
So I have my cousin here and she have some.
Share sa live bi ci sa Facebook bi, moo nit yi dinañ ko gis.
Nga ne la?
Share sa live bi ci sa Facebook bi sa TikTok bi.
TikTok nu ma fay share live bi?
Mun ngaa wax danga nekk live.
Waaw, waxoon naa gaay damay nekk live this time. Bind yi nexuñ di ñëw.
Click ci keyboard bi.
Ah, complicated, complicated. Sa téléphone bi xam nga lu fi ne. Anyway, sorry guys, I got my cousin here.
Something with me at the top.
But my cousin, I need help for her, but I'm trying to send the GoFundMe link first. Yes, see, the link is there now.
Cool. Yeah, definitely. Yeah.
Yeah, that's the GoFundMe link. When you click it, you will see her. That's her GoFundMe link. So my cousin is here, but she's gonna speak in English to tell you guys why she need this help and what's wrong with her. Okay, guys, and then she's gonna try to speak in my language. Please, I need you guys to help her and donate, even if it's, you know, anything you can afford. She need to go to Senegal and get an operation done. And this money is not even for the operation. This money is gonna be for her to get checkup and, you know, to scan and to give her some medication and stuff, because she was thinking if she just explained, you know, she need the money for operation, that is gonna be too much money. So she was thinking she should go and get a specialist to check it and give her medication first while she's gonna, you know, hope for the best to have the big money. But I tell her we can just ask for help. She need like about 1,000 pound or a little bit over 1,000 pound. But we just put 500 there because everyone know that life is hard now. But if anyone can afford anything, you can help her. If you know you have money to help her, you can help her. She's married and she have children, but she's going through this pain, really serious pain. And she have this thing called goiter in English, this thing that can make your neck swallow. You will see it. She sent a picture of it, you know, I put it on the GoFundMe, you know, thingy. But she will explain to you how she got this. This is something that people have when they go through certain pain and they normally don't talk about it. They keep the pain for so long. It can cause this. And this thing doesn't just swallow. It causes so many pain and cause her so many things. She sometimes, you know, go vomiting and she can have her body sore and just really troubling her, some pain in her body and some unwellness that is going on. It's not just the thing is here, no. But she was even worried about the operation because they told her that it might touch her voice and she can't speak again. But it's very painful and just troubling her everyday life. She cannot even do any work anymore. Just really hard for her. Some days it's really worse, but some days she can, you know, move from the bed and stuff. But some days it's just worse. She cannot even leave the bed. So she doesn't have her mom. Her mom passed away a couple of years ago. She's a young lady. She's my age. She's my cousin. Not young, young, but, you know, like about 40 years old. She's my age. So please, I need you guys to help her. If you can donate anything, you'll be blessed. In my country, in Gambia, the hospital, they cannot do it. Very bad system there. She have to go to Senegal, but she have to pay. They do it there in Senegal. They always operate people there for this kind of thing. A lot of people have it in Africa, especially because of the pain we go through growing up. Ndeysaan, you know, different pain. So people have it because of the pain and they don't talk about it.
They keep the pain. So it caused this swollen neck, this goiter thing. So please, I'm trying to tell her, you know, what I'm doing to heal my own pain. She's trying it, but it doesn't heal in one day like that. Okay? It's healing slowly for her, I hope, but it doesn't heal in one day. And when you are here and you do some reading and some research, the way you heal your pain is different from someone sitting under the mango tree and you just telling them, you know, do this, do this. It's different. Or if you've not traveled from Africa and you stay away for so long, you cannot know how to heal if you are not lucky. Some people will know it, but some people, just telling them is not enough. They need to read, listen to expert, read, listen to expert, listen to people that heal people, listen to people that talk about traumas for so long to actually agree that they have to heal and to actually know how to heal. You just telling them on the phone, "Oh, this is what I'm doing. I'm healing my pain. Da, da, da." It's not enough sometimes for them to understand how to heal. This is the reality. A lot of women are there, you know, with a lot of stress. They don't know how to heal. My dream is to know how to help them to heal and for them to know how to heal. I'm working on that, you know, on certain program that hopefully will work there and that they will actually listen to it and do it. A lot of them are listening, especially the ones that have internet to listen to me, especially on TikTok. That's why you don't see me here all the time. The ones from Senegal, especially, a lot of them are listening and they're healing. One of the lady that have to come and talk after this lady, she's a Senegalese woman who is a teacher, who used to beat her own children and beat even the children in the classroom because of her pain that she go through, the amount of beating and abuse she go through herself. Because of my videos, she stopped beating her own children and the students that she's teaching. I'm so happy. I feel like crying when she told me this the other day. And I was doing TikTok live. She come into the live and explained this to the whole world. She want to come, but she can only speak French and English. This is the problem. Sorry, and Wolof. So you will not hear what she's saying, but she will talk in Wolof for other women to know this is not joke. Even though she had this pain growing up with the amount of beating and stuff, she was still beating the children, knowing that it's wrong. And she was beating them unnecessarily. She said she even know that she was beating them unnecessarily. Serious beating. And she was crying sometimes when she's going to work in her car. She's a teacher. She have a nice husband, nice home, nice life with a car. And she was still crying going to work because of this pain. All these years, she cannot forget it. When I talk about this pain, it's not because I just like talking and I'm crazy. No, this is very serious. Guys, I don't want to laugh. This is serious. Very serious. People always call me crazy and stuff because the way I do comedy and the way I do for ridiculous faces sometimes, and you know, like, eh. But this, jokes aside, this is very serious. It's just because of my own pain. I learned to be a comedian or whatever you call it from a young age because of my own pain, I guess, you know, just have to find a way of surviving, I guess. But this is serious. Please, I want you guys to understand this is very serious, please. Lot of people are understanding, thankfully, especially on TikTok. Yes, especially the Senegalese people. I'm happy for them. That's why you don't see me much here. I'm just busy making sure that they're hearing me and they're hearing me. But I'll still come here. I will not forget you guys. But please, I'm gonna allow this lady to talk in English. Pay attention to what she's saying because she's in Gambia. If she talk in a way that you cannot understand, ask question again. But I am sure you understand her if you can understand my English because, you know, she can speak English. She's been to school and everything. Okay. All right, Ma, nga calm down. You don't have to be nervous or anything. Just explain to them why you need this help, Ma, and what happened to you, please. Welcome.
Waaye needut ma wax suma tur ndax?
No, you can just tell them Mariama bu nga wax noonu, waaw. Because Mariama la, waaye you don't have to explain to them exactly like how nu la Gambia de ooyee and stuff, waaw.
Ma start?
Waaw. Nga wax loud and clear, su loolu duñ la dégg.
Hello guys, how are you? How is the evening? My name is Mariama. I'm a Gambian living in Gambia. I have this problem since when I was young. I grew up with it because of the stress I have with the family and the trauma I'm going through. I started having treatment
For a long time, but still it doesn't heal because Gambia has a poor way in medical treatment. So I decided to talk to my cousin so that maybe when I got help, I can go to Senegal for further investigation of my sickness. I've been going through pains, a lot of trauma, feeling dizzy, vomiting, a lot of things that I can't explain to people because they won't understand what I'm going through. Seeing my swollen neck cannot make them understand what I'm going through. So I'm appealing to everybody, anyone that can help anything, I will appreciate.
They will help you, inshallah. I have good followers.
Okay.
So how did this whole thing started? So the swollen neck is called goiter, is it in English or something like this?
Yeah. Or thyroid.
Thyroid. Yeah. Okay.
Yeah.
Okay.
I started seeing this when I was 9 years old.
Oh.
Then I'm battling with it for so long now. By then it wasn't out like this. That's what. But now it's out until even if I'm talking, you will see the ball going up and down.
Yes, it's true. I saw it. It's even bigger when someone see you physically when you're talking. I'm sorry, Ma. It will heal, inshallah. Don't cry or anything, please.
I hope so.
It will heal, inshallah. So what happened when you were growing up? Did you go through a lot of beating and stuff?
Yeah, I go through a lot in my life.
Of course, we know. I know about it. I remember.
Extended family.
Huh? I know. You don't have to explain anything if you don't want to explain.
In Gambia, a lot of women used to beat their kids.
Yes, they still do that.
Harass them, do a lot of things to them, not knowing that it will be worse for them later on.
True. It's good when you talk like this, people like you and I and this other woman that coming after you talking in Wolof, for us to help other children to not go through this, ma. So this is good. Be strong. Because if not, the women will continue hitting their children every day, really serious hitting, and do this.
Yeah, I'm appealing to all women. Let them not traumatize their kids. Let them be nice to them, no matter what they do. Explain to them, talk to them nicely, so that they will understand what you are saying.
Yes.
Better than harassing them, giving them stress that will be for life with them.
It's very bad, but it's only because people never talk about it. So us now, the new generation, us now, we are talking, us the adults now, it's good. So people will know. So we are saving a lot of children. Don't feel bad about it. It's not like we don't love our parents or we don't respect them when we talk about certain things they did to us that is haunting us till now and hurting us.
Yeah, we cannot judge our parents because maybe that's what they go through.
Yes.
Thinking that it's a good thing, then they make us go through in that way, not knowing that it's the worst in everybody's life.
True. Because they never talk about it. That's why. Because they never talk about it like this. That's why they were doing it.
Yeah, maybe by then they thought when they talk about it, they are revealing their secret, not knowing that it's a bad thing.
Yes. It's not even like a bad secret, like something like that. It's just a traditional or cultural way of bringing up children that you're breaking, you know, generational curse or generational whatever you call it. So it's not even a bad thing, like they will see it. But, you know, our parents, they're very sensitive.
Yeah.
It's very difficult. For you, even it's easier in a way that your mom passed away, may her soul rest in peace. She passed away a few years ago. If she was alive now, ooh, you will not even dare do this. I don't think so. I know her, bless her. But for me, it's hard because my mom is alive. My mom is hard too, but it's different from your mom, and my situation with her is different. And because of my child marriages and the fact that I'm here for a long time, and she knows that I've been bearing the pain for a long time, and I still manage to respect and love her. So I think that's why when I break down and I told her I'm gonna talk about it for other people to not do it, she couldn't stop me. You see, she knows that no matter what the pain is, I was still all these years keeping her like a mother that I should do. I wasn't treating her like, oh, this is what you did to me and stuff like this. So she knows that I deserve to talk about it to save other children without her, you know, harassing me or whatever. So she never like say nothing to me about it. But I can imagine maybe if your mom was still alive, she will not want to hear this. You know, some parents are very, very strict, and we have to stop this, please. This is why every day I'm learning, me too. It's not like I was strict half of even how my mom bring us up, but I still have my African way, you know, when I'm not happy with the children or, you know, over the years. But I learned to stop it every day. Because when you go through something, even if you don't give that thing that you go through, you can give a little bit of it if you are not careful. But you have to learn and heal yourself and tell yourself the truth and fight with yourself to stop, you know, giving that little bit of it. So this is not just for us to help this woman, but to also tell other women to not do this. Please, guys. So I don't want to keep her long. She's never done this before in her life. I don't want to keep her long. I don't want her to, you know, stress about it. I know what it's like to talk about your trauma the first time. I remember my first time talking about it, how I feel. I don't want her to talk much. I don't want her to go to bed feeling bad because she's not used to talking about her trauma like me, who's been doing it for years. So please, just, I'll let her go, guys. But you can go to the link, it's here. Donate whatever you can donate. I'm gonna donate my part after the video right now when I finish the video, inshallah, as well. And we can donate whatever we can donate. We keep going. If you can pass on the link to anybody you know, please tell them as much as even 1 pound, 2 pound, 5 pound, 10, 20, whatever you can afford, dollars, whatever. Please, we will appreciate it. Keep passing the link to anywhere that you can put the link, Twitter, Instagram, Facebook, any groups you know. Please explain to them that this woman going through child abuse growing up, she been through a lot of trauma, and she developed a sickness. You know, you tell them the name of the sickness, this thing, you will see the picture of it, you will know the name. Tell them that she really need help and she's a mother and she's going through hell and she's married, she's a mother, but because of poverty, she cannot afford money to go to Senegal to get this surgery done or to even get proper medical checkup. And it's really troubling her now, and that she need help. If you can do that, even if you cannot afford donation, you keep passing the message. You can just write one message about it and keep copying the link and paste it with your message, you know, just please, guys, before end of the month, hopefully, she'll be able to afford to go to Senegal and we can keep us update. We will know, like, what's happening with her, you know, with the money and with what she's doing. We will bring her back, inshallah, for her to tell us, you know, where she is. What do you guys think? I think that would be a great idea for her to come back, hopefully, and let us know.
So thank you so much, guys. And I'm gonna let her go now, but I'm still gonna continue the program. But I'm gonna let her go. I don't wanna keep her much. Yeah, Ma. What else do you have to say before you go?
I will appreciate anything that people can help me with. Thanks to everybody. I will appreciate any amount I got from them to go and start my treatment.
Inshallah, people will donate.
Thank you, guys.
Thank you so much, Ma. Inshallah, people will donate. You take care, Ma. I'll let you go just now. Yeah.
Thank you.
Thank you so much. All right, guys. I'm gonna get this other Senegal woman to speak, but she's gonna speak in Wolof for people to know that they cannot keep doing this, that this have big consequences.
Seen naa si StreamYard bi, yaa ngi sol lu vert, def sa këpp bi.
Oh.
Gis naa sax bi ngay déglu sama audio bi, maa ngi lay dégg noonu.
All right, okay. All right, jànga, waa nga ñëw dugg si kon. Léegi nga ñëw dugg si, su ko defee yow moom si Olof ngay wax. Ñi, su ko defee nit ñi xam lu tax ñu war a bàyyi lii. Moom la suma cousin bi doon wax noonu ci angale. Lim dund bu mu nekkee xale, loolu la doon wax noonu. Waaw, soo paree yow tam nga dugg, ñu waxtaan ci Olof lu tax nit ñi war a bàyyi lii, inshallah. So yeah, this woman here from Senegal that I was telling you guys earlier on, she's coming, but she's gonna speak in Wolof. She's gonna explain to us why we have to stop doing this, you know, to the children and stuff because of the consequences. Things like, you know, my mom used to beat me up growing up just for washing dishes, just because I'm late to wash the dishes. I don't wash them on time. She'll be going to the market, bless her, and be like, "Wash the dishes before I come back from the market. I want everything clean." She will come back from the market and the dishes are not clean. And she will, or, you know, like, it's like I'll be washing them and I'm not done. Or I will see her coming and I will run to the dishes to start washing them. And she will be so angry and she will beat me up like I've killed someone. Now I'm remembering, you know. Imagine if I was beating these children for washing dishes. Like, anyway, it's not like my mom is not good or anything. It's just like this is how they are brought up, ndeysaan, you know, just for everything. People beat their children, even if the child mistakenly dropped this cup of water. You see how they beat them. Until today, when I go on holiday for visit, I get angry with my own family members. They still do it. Not all of them. Some of them stop because of me. Some of them still do it. They don't care. Especially this particular one. She still do it for every little thing. Pam, swear at the children, kick them, beat them. Children that are not even 5. Beat them until you are kicking them. For little things. These things are still happening in Africa, guys, and bringing a lot of trauma for the people. This woman that is coming, she have trauma, even going to work, crying as an adult, married, and her car, her beautiful life, she still cannot be happy. So this is very serious. Even when people grow up, even if they have a good life, so-called good life, they cannot be happy. It's very important we know how to treat them when they're young. We cannot keep hitting them all the time and going crazy, serious hitting and going crazy. Very, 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 very bad. Please understand this, please. This is why we're talking, nothing else. No one want to talk about, you know, your childhood all the time. Yeah, no. It's not like people are not well, wala people just don't know what to do. No, it's just people don't want this to continue. Please. When people grow up and they have trauma, you will sit down and laugh at them and bully them. So instead of doing that, help them to not have the trauma now. Please, if you can donate to this lady or pass on the link or tell people to not beat their children. I don't know how you're gonna tell them. Talk about it in a group. Talk about it anywhere you can. Just open your own thing about it. Talk about it on your social media. It's happening even here in Europe, especially in the black community. Doesn't matter where they are, still doing it. Please, we have to stop this. The children now, they're very sensitive more than us. If we grow up and be traumatized by this, imagine these children now, if they go through serious beating, like half of what we go through, how much they will be traumatized then. A lot of them wake up every day saying they're stressed and nothing is wrong with them to us. Nothing, no one beat them, serious beat, nothing happening.
No one even touch them. They're like, "I'm stressed, I'm not happy, you know, because of ngenge, I'm depressed or whatever, you know." Imagine if you beat them then, like how you beat us. The kind of stress they will have then. Because then they will have something to stress about, yeah. So please, if you are still doing this, just giving up. It doesn't work. This woman that is coming to talk in Wolof, she said when she stopped doing it, her children, they're listening to her. How sa téléphone ba fayati na, sa pin bi nga si def nii, te pin nga ko war a dindi ndax jigéen ji fay call si WhatsApp bi wax, parce que mënut a dugg si StreamYard beneen jigéen ji. She says her children, they still, not just her, a lot of them listening to me on TikTok, a lot of, especially the Senegalese, they come into my video telling me that they stop hitting their children because of me. And they say the children are listening to them. One of them said the children are listening to her even more than, you know, when she was beating them. Because sometimes when you're just beating them and going crazy, they're not gonna listen. It's like they're angry with you or something. They just like, "Oh, you just hate us, you hitting us every day, 10 times a day or something, or just hitting us really bad for crumbs, you know." So the children are not gonna listen to you. Lii la. Oh, thank you. So it's like that. I'm gonna connect her now, guys, but she's gonna talk in Wolof. All right, so I'm calling her now. Hello. Hi, Sarah. Fine, thank you. Mbaa defoo dara? Maa ngi si jàmm rek. Maa ngi si jàmm. Sa baat bi xam nga dafa sedd, masha Allah, waaye boo waxut tuuti gaay duñ la dégg.
Ah waaw, dinaa wax ci kaw man, bu kii bi di gën a dem rek dinañ ma gën a dégg bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, ok then. Su ma amoon speaker bi dama koy connect, waaye because fu nekk ni lu ngay wax dafa low. Ah, xaaral ma yokk, xaaral ma def speaker bi on. Ok, hello, waxal ma seet.
Yaa ngi may dégg léegi bu baax?
Waaw, it's fine léegi, it's perfect, waaw.
Waaw.
Speaker bi laa defutoon on si téléphone bi, def naa ko on léegi.
Ah waaw, d'accord, dégg nga ma léegi bu baax?
Waaw, maa ngi lay dégg. Axel, lu ma doon wax si angale mooy
Waaw.
Yow tamit da nga ñëw pour dimbale ma si xeex bi, pour ñu dimbale suñ bopp, dimbale suñ community bi. Waaw. So yow tamit danga dee wax si Wolof si YouTube channel bi, si TikTok lifin bi fële, danga fa dee ñëw di wax yow tam métit yi nga dund ak métit yi nga xam ne nii moom, you know, moom nga doon génnee sax, you know, ak xale yi ci école bi, buñ la dégluwut ni nga daan meree ba di leen dóor, ak sax doomi bopp yi sax buñ la dégluwut ni nga daan meree ba di leen dóor, waaye léegi ba nga ko. So loolu danga ko dee wax pour jigéen ñi dégg ko. So ñëw nga tamit, te du yow rek, yeneen jigéen ñi tam dañ ko dee wax, waaye ñëw nga tamit fii nii pour wax ko. Loolu laa doon wax suma, you know, American followers yi ma xam nga xam ne dégguñu Wolof.
Waaw, man maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di leen kontaane si ñu may dégloo. Waaw, comme di dëggal li nga wax rek, loolu moom dafa nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla, nit ku ne fii si Afrique surtout, boo ko dundul tamit gis nga ku koy dunduloo ay doomam. Man, Zara mooy sama nom de kii yi ñu koy waxee TikTok ak yooyu. Yow xam nga sama tur.
Waaw.
Mais man bi may gën a nekk xale, li taxoon ma dugg ci sa live mooy dafa am benn jour ngay wax naan loolu daf lay yóbbu ko même boo nekkee si jàmm sax, doo mën a gëm ne yow jàmm ji moom nga war a nekk, doo wóolu sa bopp. Mooy bi ngay wax moment bi nga nekkee Angleterre di jooy, te pourtant yaa ngi woon si jàmm, yaa ngi amee sa néeg, nguur gi mu ngi la doon fay, mais métti bi nga doon méttital taxoon na ba yow boo génnee sa yenn saa yi da nga doon jooy. Ma woote nag di la wax ne loolu dëgg la. Man mii bi ma nekkee xale, sama papa ak sama yaay dañu tàggoo woon. Tàggoo bi ñu tàggoo nag def ñu jox ma, même sama yaay sax, moment bi ma doon yar dañ ma doon dóor. Sama yaay bi ma jur daf ma doon dóor, di ma wax ay yoo xam ne ci nit, ci xale, loolu jëfin bu naturel la ci xale. Xam nga xale xamul lu dul wax dëgg. Xale rek mooy nit koo xam ne du fen, du maslaa, lu mu gis lay wax. Mais man dañ ma daan dóor ci dóor yoo xam ne daaw ma ko woon comprendre. Moom laa la doon expliquer keroog, ma ne la Sama yaay daan dem marché ba ñëw, wala sama tante dem ba marché ñëw. Man loolu dafa doon nekk mbégte ci man. Su ma nee man sama tante dafa dem marché, ñu dóor ma ci, parce que dañ naan man damay nettali. Dóor yooyu nag dama dem ba màggaale ak moom, ñu ma koy dóor ba pare di ma wan ni man duñ ma fulaat daal, duñ ma wax lu neex. Man du ma dégg, daa moo woon dégg lu neex bi ma nekkee xale. Te loolu nit ñi dañoo dem ba banaliser ko, dañoo dem ba foog ne loolu lu jaadu la. Xale pour ñoom warul dégg lu neex, pour ñoom xale warul am lu neex daal. Xale la daal, xale la, dool la yarnoor ak ay saaga. Saaga sax dañ ko daan def saaga, léegi moom du dara, xale bi dañ koy romb di ko saaga. Loolu nag def si man ñàkk wóolu sama bopp ba bi ma màggee, Yàlla may ma wërsëg, ma am jëkkër, am ay doom, macha Allah, am liggéey, mais terewul woon dafa daan yàq sama àddina, ndax man dama doon gaaw mer te daaw moon xam sax lu ma mer lool. Yaa ngi may dégg, Ami?
Maa ngi lay dégg bu baax.
Noonu ma doon mer nag dafa daan fatt sama xel bi. Yenn saa yi damay xëy, du ma xam sax lu ma mer ba benn affaire bu ndaw dal ma rek, ma di ko jooy, di ko jooy, yendoo ko jooy, fanaanoo ko jooy, yóbbaale ko nag sama liggéeykaay. Foofu laa la doon dëggalee, ma ne la ñun dañuy yare noonu ba pare, après ñu jëlaat suñu ay doom yaraat leen noonu, te yar boobu baaxul. Yar boobu du def lu dul stress, yar boobu doo mën a màgg jëriñ sa réew. Ndax man tey bu dee man mi nekk enseignante di dem ba école, xale bi def benn affaire boo xam ne waru ko def rek, wala xale bi def benn affaire boo xam ne c'est normal, xale mënul toog benn place par exemple, xam nga xale mënul toog ci chaise bi comme yow ni nga toogee noonu. Xale mënul loolu, il faut mu yëngatu. Mais yëngatu boobu mu yëngatu, comme yow da nga amee stress, da nga amee naqar boo xam ne xamoo sax au fond naqar bi naka nga koy faje, danga koy dóor pour mu régler. Léegi loolu moo waral nag suñu école yi ñu ci bëri ñuy dóor xale yi, parce que ñun tam dañu am naqar ci biir kër gi, am naqar ci ni ñu yaree, ñu màggaale noonu. Yàlla def bu ñu amee jëkkër tamit, jëkkër bi bu ñuy teg naqar, wala même bu jëkkër bi teguñu naqar, famille wu jëkkër ji, société bi, ñëpp di xaar ci jigéen loo xam ne dafa diis. Yaa ngi dégg am, xam nga ñun Yàlla wàccee wuñu fi pour ñu nekk parfaite personne. On n'est pas des parfaits. Nekkuñu pour ñoo xam ne waruñu juum, dañu war di juum, dañu war di def erreur. Ñun loolu dañ ko war di def chaque jour sax pour ñu mën a jàng. Mais ñun nag suñu société, xale bu juumee dañ koy dóor ba pare dañ koy xas. Xas bi mooy dañ lay saaga, tekki woo dara, baaxoo, yow koy fen rek ngay def. Fekk xale bi fenul, dafa nettali. Xam nga nettali ak fen du benn. Tey soo wàccee nga toog sa kër, sa doom ñëw ne la: "Man de yaay, sànq tey bu ñu génnee am na ko fi ñëwoon, lii ak lii ak lii la def." Pourtant dëgg la wax, Ami. Fenul. Mais ñun dañ la ciy dóor parce que dañ naa waroo nettali, ah, waroo nettali ba pare dañ lay dóor dóor yu soxor yoo xam ne jaru ko daal. Ndekete yoo ñoom tamit dóor ñu lay dóor mooy ñoom tamit amuñu woon mbëggeel, tàmmuñu leen woon di leen woon jàmm. Xam nga nit ki ak loo rafet rafet ak loo baax baax baax, li nga am rek nga mën a maye. Ami, tey munoo romb benn immeuble nga ne ma: "Zahra, immeuble bi maa ko may," parce que moo ko. Li nga am moom ngay maye. Su fekkee li nga am nag naqar la, loolu ngay génneewaat. Façon biñ koy génnee nag mooy wuute. Am na ñoo xam ne ci dóor lañ koy génnee, am na ñoo xam ne buñ demee ba amatuñu doom bu ñuy dóor, foo leen fekk dañuy defante. Soo leen romboon dëgg leen sax, ñu ne: "Waaye yow tax nga may dëgg, lu tax nga may def? Ah, yaa ko tey, yow koy xam nga ne li waroo ko woon def." Fekk ñoom loolu lañu xam. Loolu nag laa xool man keroog si sa vidéo yi, ma di la déglu, di la topp. Benn jour rek laa tomb si sa TikTok, ma di ko déglu, di ko déglu, ma xam ne ndekete man lii moo ma dal, ndekete man nii lii moo tax man tam may énervé, may jékki-jékki rek mer. Te su ma meree, sama doom yi lu ndaw lu ñu def rek ma dóor leen. Ci laa commencé nag bi nga commencé di wax loolu noonu, li koy gën a faj mooy ngay def méditation, ngay toog ci suuf, ngay lekk-lekk bu baax, di gërëm sa bopp, di wax sa bopp lu neex. Bi ma ko tàmbalee nag ak léegi, ci laa gis ne lu bari wàññeeku na ci man. Dañul nag carrément, mais dóori moom arrêté naa ko, daa arrêté naa ko tamit. Duma su ma amatee dara lu ma naqari, duma gaaw a énervé wu daal comme ni ma daan dal. Te léegi saa yi ma jullee ba pare, même bu dee 5 minutes, damay def méditation bi.
Macha Allah.
Keroog ci TikTok bi, bëgg ko baaxee sama mbokk jigéen ñi, baaxee ko tamit ami góor ñi, il faut ñu wax ci ñoom. Xam nga yar, ami, du jigéen rek moo koy def. Yar papa la ak yaay. Te papa dafay yar par exemple, papa day yar ci wane. Xam nga yar dafa bëri façon, ami. Am na yar boo xam ne ci déglu la, am na yar boo xam ne Toppandoo la, comme yow tey jii ñëpp dañ lay toppandoo, yaa ngi leen di yar, mais dañ lay toppandoo. Soo naanee tey sama genre bi tey man Zara, soo naanee ndox bu am limon, man suba damay bëgg defar ndox bu am limon. Kon xam nga yaa ngi may yar. Moo xam nag ndax yar bu baax la, moo xam ndax yar bu bon la, waaye yaa ngi yare. Léegi nag papa moom en général suñu société bi, suñu communauté yi, bu ñu boole yar ci papa, papa pour moom warul yar daal, pour moom dafa war a andi xaalis, nit ñi lekk, nit ñi naan, après moom mu dem tëddi, garaawul. Mais papa nag moo war a yar. Papa nu muy yaree, man ci sama xalaat nag, nekkuma nag psychologue, ci sama expérience laa gis li ma manqué woon ak li ma soxla woon bi ma nekkee xale mooy papa dafay dalal yaay. Yaay su bërti bërtee ba jóg bëgg a dóor doom, mën na ko bàyyi mu dóor ko, mais bu delluwaay si néeg bi, papa moo ko naan yow lii jaru ko, ah bàyyi xale yi ñuy dóor, waaye daal di koy kott, wan ko mbëggeel na ko dalalal sa xel, doom yi dinañ màgg tekki, ñii duñ la mës a sonal, raxas bool garaawul, defal ndànk rek. Papa mooy dalal. Papa yaram moom ci comportement la nekk, moom mooy joxe exemple. Si man li ma xalaat, papa mooy joxe exemple bu baax, moom mooy wan mbëggeel yaay, yaay wan mbëggeel doom. Xam nga li ma wax ami? Jigéen dañ ko bind pour mu xaar mbëggeel. Mbëggeel boobu nag papa moo koy wan yaay. Après papa su ko wanee yaay, yaay delloo ko ko ba pare delloo ko doom. Bu ko defee yaay su doomam defee erreur, xelam day dal, parce que du xalaat ne papa dina ko xas, du xalaat ne goro dina ko xas, du xalaat ne njëkke dina ko xas. Xam nga lu tax ñun ñuy gën a dóor doom yi? Dañuy bëgg mu perfect, parfait, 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 parce que bëgguñu ko ñu xas ëllëg, bëgguñu ñu ne ah moom kay nii la mën a mel, doomu diw la. Loolu la ñuy daw. Te loolu xam nga kan moo ñu koy njëkk a wax? Papa yi ñoo ñu njëkk a wax, yow de, yow doo fi jur lu baax de, yow bu soobee Yàlla ni nga ma déggalulee nii, xam nga ni sa doom yi duñu baax. Léegi nag yow da ngay bëgg sa doom yi normal pour nga wax papa bi ni doom bi normal na.
Waaw.
Doom bi pour mu normal, il faut yow papa nga dalal xelu yaay. Bokkul dara ak yar, gis nga, bokkul dara ak dóore. Papa li mu war a wan yaayam, bu ko wanee yaay rek, yaay xel bi day dal. Même doom bi bu nekk agresseur sax, wala mu rey nit sax, bu ñëwee si kër gi, yaay ji du tiit torop, parce que xam na ne am na jëkkër boo xam ne war na ko love, du ko ci xas, dina ko dalal xelam ba ñoom ñaar ñu trouver solution. Mais ñun suñu problème yëpp ami booy seet mooy suñu jëkkër yi, raar na nga gis jëkkër buy wan mbëggeel bu mu jeex jabar. Te ñoom dañoo foog ne mbëggeel ci kaw lal bi kese la. Mbëggeel lal bi moo ci gën a gën a gën a tuuti sama xalaat.
Dëgg la kay.
Bàyyi kàddu bi nag nga wax, après man ma waxaat, bëgguma nekk di wax di wax di wax di wax.
No, li ngay wax yëpp baax na trop, suma followers yi mi nañ suma wax ji dul jeex ji. It's nice ma amee keneen, but yeah.
Loolu laa gis. Léegi man li ma ko dundee woon mooy man sama papa daal woon toog, parce que moom da doon liggéey, moom tamit dafa divorcé woon sama yaay, ñu stressé. Léegi ñoom ñaar ñëpp man lañ koy sippi, parce que ñoom ñaar ñëpp dañuy bëgg ku nekk li nga bëgg mu nekk si man.
Waaw.
May def ba kontaan loo leen.
Ñaari yar yu wuute yi ba pare ñu di la dóor.
Waaw, ba pare ñu di ma dóor. Léegi man du ma xam nu may def bu fekk bu léegi nag après nag damay hypocrite nag. Su sama yaay ñëwee damay def loo xam ne moom la sama yaay bëgg, parce que pour man sama yaay dafa ma ne bul nettali, nettali fen la. Léegi man du ma wax dara, buñ ma defee lu ma naqari du ma wax, même buñ ma doon làmbatu ci biir kër gi du ma wax, damay noppi, parce que dama naan su ma waxee dañ ma naan damay fen, man du ma doon xale bu baax.
Oh my God, waaw.
Léegi nag loolu moom may màggaale ak yow, di màggaale ak yow ba mu jékki-jékki boo demee ba nekk mag, ba nga foog ne yow mag nga, nga ne man léegi sax dootuma d'accord man ñu may def lu ma naqari. Man léegi ku ma def lu ma naqari dama koy fajal sama bopp, wala kii daf maa yeb moo tax mu may def lu ma naqari. Loolu moo tax defante bëri Afrika, loolu moo tax concurrence bëri Afrika.
Waaye li xam nga lu ma jëlee, xam nga lu tax ma naan oh my God bi nga waxee noonu ne because loo wax rek ñu ne nettali la, su fekkee du nettali sax comme ça, su fekkee ne tey sa yaay dafa def lii, xam nga yaa ma ko doon wax kera, su fekkee sa yaay dafa def dara wala nit ñëw ci kër gi, keneen ñëw nga ne ko diw ñëwoon na fi rek, ñu di la dóor naan la ngay nettali wala bàyyil fen, nit du fen, te yow fenoo sax de.
Waaw, bàyyi fen.
Waaw, léegi nag loolu dafa tax ba léegi su dara xewee lu bon daay, maanaam nit làmbatu la war a dara, doo ko wax ndeysaan. Te loolu xale yu bari ñoo koy dund Afrique.
Waaw kay, léegi nag
What she's saying there is very important. Taxawal ma wax foofu tuuti si àngale ñu continuer. She's saying that because her mother used to beat her, You know, growing up, even for when she says something that is the truth. For example, I went to their house today, and the next day she was talking to someone and said, "Amy come here yesterday." They will say that, "Why you saying Amy come here and no one asked you? You are lying. You like to lie and talk about everything. You know, stop lying. Stop talking about what happened. A good child don't do that. You don't talk about what happened. It's secret." And the child don't even know that they're supposed to keep that secret or there's something wrong with me going there, for example. And because of this, she just had to learn to not talk about nothing that happened. Even when someone touch her or abuse her or nothing, she will not talk. Hey! Continue nga wax.
Léegi nag xale bi bu loolu lay màggaale, ñu koy def loolu, du ko ñeme wax ba moom mu foog ne moom du dara. Xam nga Ami, waxuma pour man, waxuma pour yow, waxuma pour keneen, mais suñ la defee lu ñu war a def, nit ku nekk, muy xale muy mag, bu la ko nit tàmmee di def, da ngay dem ba xeeb sa bopp.
Waaw.
Waaw, loolu nag moo tax xale bi day màggaale, du am happiness, du kontaan. Foo ko fekk day am du ko naqari, day gaaw a jooy, foo ko fekk day yàkkamti di yërëm boppam, di jooy, parce que moom ki ko war a déglu, dégluwu ko. Te moom dañ naan bon na ba pare, ndax dafay fen. Lu mu wax rek ñu ne ko day fen, dafay fen, moom day nettali rek, day fen. Loolu nag di dem, kooku di ko abuse, di ko continuer di abuse, di continuer noonu, di continuer noonu. Bu amul chance dëgg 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 dëgg, dina ko màggaale ba yàq àddunaam nag. Après nag mooy li nga daan wax, day tax mu dugg si drogue, dugg si lu mu war a dugg, dootul gëmati sax ku ko wax ne bëgg naa la, wala ku ko wan mbëggeel mu yàq sa mbëggeel dem yoonam. Parce que moom xam na ne dootul dara, danaan man duma dara. Ami, yow soo fonkee sa bopp dëgg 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 dëgg, am na loo xam ne doo ko def mukk mukk mukk, wala boo ko defee benn yoon nga koy def wala ñaar nga bàyyi. Dootoo ko defaat daal. Mais soo gisee nit di def lenn yi lu metti yu bon yi wala yu ñaaw yi wala yoo xam ne du ma ne lu bon sax, mais muy def loo xam ne xamul ne baaxul si moom. C'est parce que moom dafa gëm ci moom ne baaxatul. Moom mbalit la. Dafa nekk nii rek di dox mais baaxatul. Te loolu nag suñu waajur yi ñoom ñoo koy def si ñun. Neexul a wax, neexul wax, ndax ñun société bu ñu màggee dañ lay wax soo amee diine da nga war a fonk sa papa, da nga war a fonk sa yaay, da nga war a respecté sa papa. Wante suñu papa yi ñoom pour ñoom yar bi ñuy yar nii moo baax, fekk baaxul. Diine sax ami, diine sax buggul ngay forcer sa doom muy def dara, buggul loolu. Diine daf lay wax déglul xale bi, del waxtaan ak moom. Waaw, dee ko wan ne yow yaay papaam, dee ko wan cofeel. Loolu moo jiitu. Nit xam nga lan moo war a jiitu si moom? Mbëggeel. Mbëggeel moo war a jiitu si moom ak dëgg. Moo xam ne mbëggeel ak dëgg ñoo ànd. Mbëggeel mënul ànd ak fen, loolu mënul nekk. Te ñun mbëggeel bu hypocrite la ñuy joxe. Ñun ñëpp ami, fake mbëggeel la ñuy joxe. Du ñu joxe vrai mbëggeel. Parce que xamuñu vrai mbëggeel.
Oh my God. I have to say that in English. Kan taxawal ma wax loolu ci English, please. She said something very important there too. She said that the way we do the love sometimes, the way we show the children love sometimes, it's like the love have to go with lies. You cannot be honest. And when the children learn that, when they grow up, they're gonna mix the lie and the love. Because you, when the child tell the truth, you are angry. For example, what I just explained earlier on. So the child will think that they have to lie to someone they love. That is a big one. Oh my God. Continue, Jank.
Léegi nag loolu noonu la xale bi di màggaay fekk mbëggeel boobu. Moo tax du xam nu muy tànnee ku ko war a bëgg normalement. Moom buy tànn ki koy bëgg, daf koy tànn si loo xam ne du continuer, mooy matériel. Xam nga matériel ami day yàqu. Kër day dem ba yàqu. Est-ce que xam nga ne kër bu ñu tabax tey tey tey, bu defee 10 ans day dem ba commencé di affaissé wu, di yàqu. Léegi nag ñun comme lu fake lañ ñu tàmmal, loo xam ne du dëgg, ñun bu ñuy tànn suñu bëggee dem ci lu dëgg, lu dul dëgg lañ ñuy tànnal. Xam nga li ma wax? Parce que bu ñu nekkee xale ba léegi, bi nga amee 2 ans ba tey, ñu ngi lay fen, di la dóor, di la wan ne lii mooy mbëggeel, day ànd ak ay dóor, dafay ànd ak naqar. Mbëggeel mënul ànd ak naqar. Bu laloo si dëgg, mënul nekk naqar. Mënul nekk. Loolu c'est mënul nekk, dañ ko tàmmal nit ñi, mais loolu c'est impossible. Mënul nekk. Sa doom su ñëwee nga wax ko ne man dama laa bëgg, moo tax ma toog ak yow, ma def la comme sama morom, ma ne la yow muy bàyyi li ngay def, soo wàccetee del ñëw directement kër ga, bul jàdd. Kooku wax nga ko mbëggeel bu dëgg. Te dóoroo ko. Wax nga ko dëgg, xam na ne man sama yaay mi daf maa bëgg, moo tax mu def ma comme moroomam, mu wax ma dëgg, mu def ma comme xaj, defuma comme muus.
Def ma comme mala. Daf ma toog mu wax ak man, man ma dégg. Mais yow sa doom su wàccee rek nga pes ko, loolu mooy jaam nga. Ba pare après nga ñëw nga ne ko man dama laa bëgg, moo tax ma lay wax lii. Soo gisee du tax ma lay tuur, c'est parce que dama laa bëgg. Loolu mooy fake mbëggeel, loolu du bëgg, loolu du bëgg. Mais te ñun nag duñ koy def parce que dañoo ko tey di ko def, mais dañoo xamul. Loolu dañ ko dund ami, gis nga loolu noonu dañ ko dund booy seet ba ci esclavage. Depuis suñu maam yi, temps bi leen daan dóor pour ñu liggéey, moo continuer ak ñun ba tey. Gisoo ñu dóor suñu doom yi, ceinture la ñuy jël, dañuy ñëw rek jël ceinture fas dóor. Comme fas.
Si saying there, taxawal, mu ne naa nekk di wax li ngay wax ndax ñoom it ñu xam. Si saying there that because they beat the child so much, it's just like what I always say too, that the child will think that when you love someone, you have to hurt them. And it doesn't go like that. That's why even us, when we are married, our husband cannot love us fully. They keep hurting us because they think that when you love someone, you have to hurt them. Some men don't do that. We have good men who don't do that. And who, even if they've been beat up themselves growing up, because we don't have many men that are not beat up growing up in Africa, Gambia and Senegal. There's not many people, men or women, that grow up and people don't beat them up, you know, when they're young, especially people that are my age, 40 years old and stuff. So she's saying that they, you know, because of this, they think that they have to love you and hurt you. So if they don't beat you, they will hurt you by doing other things, you know, like cheating or just not showing you enough love, because they think love have to go with hurt, because that's how they've been brought up. And this is true. So this is what she's saying. She's saying that they're doing like the olden days people, how they used to beat people to go and do farm work or do work. And that's why in Africa, some of them use belt or something for their children, like whip, whip or long stick, whip, you know, for the children. And that's true. Even me, you know, things like that is been used to hit me growing up. Continue wax.
Léegi nag loolu noonu ngay màggaale. Après ñu ne la yenn saa yi da ngay jooy sax, ñu ne bu fi jooy, bu fi jooy, ñu dóor la ba pare ñu ne la bul jooy.
She's saying they'll hit you and then tell you not to cry.
Waaw, bul jooy. Ba pare punir la, bu ma déggee sa baat dama lay rey. Xoolal moom moo yooyu ñuy wax ay rey. Bul jooy.
Yeah, I'm saying that if I hear your voice, I'll kill you.
Waaw, léegi nag xale bi màggaale noonu, bu demee ba nekk mag, moom tamit du wax naxaram. Yow soo waxul sa naxar, man su ma waxul sama naxar, ami, est-ce que dinañ faju?
So she's saying in there, they teach the children to not talk about their pain. So that's why we all not talking about our pain. And this is why the pain is a lot, because they'll beat you and tell you don't cry, which means when you have pain, don't talk about it. Okay, continue. Very good. Lu ngay wax noonu.
Léegi nag mu màgg ak moom du ko wax. Léegi bu demee sëyi, buñ koy dóor foofu, wala buñ koy gaañ, wala buñ koy saaga, wala buñ koy mental abuse. Ami, est-ce que xam nga ni ak dóore bi gën a metti mooy dóore buñ lay wax, ñu lay wax ay waxu ñaaw, ay waxu salte, di la xas, sa jëkkër di la xas naan la yow mii bu dul woon lii du ma la takk, faale ma la, di dem di doxaani, di ñëwaat guddi, xaaju guddi, di la wan ne yow doo dara, damaa dem fekk sama morom mu jigéen beneen, yow fii laa lay bàyyi. Léegi yow soo demee si sa yaay di ko wax, ñu ne la muñal, loolu du dara, muñal, léegi mu jeex. Mais bu ko waxee de, bu ko wax kenn, bul xaawi sa sutura. Léegi baal leen ma. Léegi nag soo màggee noonu, waxoo ko ak kenn, mooy andi nag comme li dal sa cousine bi, daf koy denc, di ko denc, bu tëddee guddi, au lieu mu nelaw, du mën a nelaw, day xalaataat wax yooyu, di ko xalaat, parce que waxu ko ak ku mel ni ami, ba ami jox ko garabam. Su ko waxee ami, ami dina ko ne xam nga lan ngay def, da ngay def méditation, da ngay def lii, del def sport, soo gisee benn nit doo wóolu, nga waxtaan ak moom, nga foo kafree, affaire bi dina génn si yow. Mais comme gisul, mënu ko waxee, da koy denc ci biiram. Léegi nag bu ko dencee ci biiram, yaram xamul lu bon, ami. Gis nga, yaram xamul lu bon. Su ñëwee, su lu bon ñëwee ci moom, da koy téye fenn, benn place, téye ko fa rek, téye ko fa, téye ko fa, ba sa machine yaram bi, comme ni ñu koy waxee, dem ba dootul amati doole. Mu andil la feebar nag, soit mu andil la goitre, wala mu andil la nga dof, wala mu andil la ay cancer, on sait jamais. Xam nga loolu noonu yëpp nag, feebar yu bëri nag, stress bi moo koy waral. Stress bi nga amee woon bi nga nekkee xale, ak stress bi nga xamee ne boo màggee ñu ne la bul wax, ak stress bi nga xam ne yow xamoo sax lan mooy faj sa bopp, munoo tàmmoo wéetaay. Fuñ la fekk yaa ngi wut mbëggeel, te mbëggeel bi ngay wut baaxul ci yow, du mbëggeel bu vrai, mbëggeel bu foo la. Du dëggu, laluwul ci dëgg. Mbëggeel bi ngay daw di wuti, di ci daw, di ci daw, du dëgg, du mbëggeel bu dëgg. Mbëggeel daf lay dalloo, da ngay dal, da ngay teey, doo am benn problème ci mbëggeel boobu. Te ñun mbëggeel bu feeg lañu xam, moo tax du ñu dal. Léegi lu dal suñu kaw rek ñu jug gaaw comme ay gaynde. Waaw, lu tax mu wax ma lii? Lu tax mu def ma lii?
Lu tax mu de taluñu sax suñu bopp, nekk ak ñun suñu bopp kese. Xamuñ ne loolu mën na nekk. Nit mën na toog nekk ak boppam ba kontaan te du def lu bon, parce que ñun jàngaluñu loolu, xamuñu loolu. Fuñ ñu fekk ñu ngi jëw, ñu ngi wax waxu jàmbur. Suñu koñ yi duñu jéem a xool naka la ñuy def ba def lu baax. Xam nga ami, sooy def lu baax, chaque fois da ngay bëgg di gën a defaat lu baax. Te chaque jour sooy gën di def lu baax, sa yaram dafay gën a wér. Sa ruu bi la Yàlla jox day gën a wér.
Si saying there, taxawal ma explain tuuti, parce que suma American followers yi, bu dul loolu dañ may mere, duñ xam lu ñuy wax.
Waaw.
By the way, if you guys want to learn Wolof, email me. My email address is on the about. I teach Wolof on a Zoom call. I still do one-on-one Wolof lesson and I need more students, please. I don't have enough students and I need the money, please. It's not expensive. Write to me on. This is funny. Taxawal, ñu ma jàngal Wolof laay wut de man it. Yow xam nga teacher nga yow. She's a teacher herself. She's a teacher in Senegal. She's laughing.
Dama bëgg jàng anglais, dama doon def ay cours fee, dama bëgg jàng anglais ami.
She says she want to learn English too. I cannot teach her English. My English are not good. Suma anglais baaxul man sama bopp. But if you guys want to learn Wolof, write to me. My email address is on the about. amiolof@gmail dot, sorry, amijobe@gmail, amijobe1980@gmail.com is on the about. I will write, you know, give you Zoom call, Zoom meeting, teach you English. Don't worry. English. You can teach me English if you want. I mean, I'll teach you Wolof. I'll teach you Wolof. You will know Wolof. It's not hard. I swear to God. If you learn it and you pay attention and you listen to Wolof videos, you know, listen, you pick up some word. Before you know it, you will know it. I'm telling you, you can do it. If I can speak English without going to school, and the house I was brought up, no one can speak English. My English is not like I come to Scotland and I speak English. No, I speak them before I came here. But they get tiny better, you know, as I stay here. But I speak them in Gambia. Everyone was telling me, "How do you speak your English?" When I was in Gambia, I'm like, "I don't know." So you can speak Wolof. But what she says there is that because we go through this beating and this lack of just normal peaceful love with the parents growing up, it's always like a war with the parents. Hey, it's sad but funny, funny and sad. So then when we grow up, it's hard for us to have nice, pure love. And then we keep hunting for love, you know, ndeysaan, because we never experience it. And then we still cannot have good love because we don't know how to give good love within us. And it's just very painful. This is what she's explaining, guys, that we have to change this. This is why she changed. She said now she learned how to do meditation because of me, and it's changing her life. And she stopped, you know, the pain is going down. She's not crying anymore all the time and hitting the children and stuff. She stopped the hitting. And she's a teacher. She's not hitting the children from the, you know, in the classroom anymore. Do you know what that meant to me when she told me that she stopped hitting the children in the classroom because of me, my video? And she have lot of children in the classroom. Sa gune ya ñaata gune lañ? Mat nañ 50 gune wala lan?
60 mooy ñaata, Ami?
Maa xam loola.
60 mooy ñaata? Ñaata la ñuy wax 60 sax?
Yow dégg koo xoolal.
Mooy 25, ëpp na 50 de.
She said it's more than 50 children in the class.
50, ñaari yoon 50 la.
Téeméeri children. She said it's 100 children in the class. 100 children in the classroom that she's teaching.
Est-ce que du 100, Ami? Ami, 100, est-ce que du 100?
100 mooy téeméer.
50.
100 mooy téeméer.
50 mooy 50.
50 mooy 50.
Waaw, kon 50 la, ay 60 la daal. 50 ak 20.
Ah, 50 ak 20. She said it's 70 children, not 100. 70 children in her classroom and she stopped hitting them because of me. Do you know what this mean to me? Maa leen di wax ne because of suma vidéo bi moo tax nga jàng, moo tax nga banu gune yi ngay dóor ak yépp.
Waaw.
Ha, lii fa mel ni xajana, man fa mel ni 10,000 lañ ma may ci lii. Yow ci sa bopp niti xajana nga, nit ku baax nga, moo tax nga ba ko ba pare ñëw di ko wax nit ñi ñu ba ko. Yàlla dana la ci bindal tiyaabo de.
Mais Amina, dama bëggoon, man dama bëggoon nag nit ñi di la dégg bu baax, surtout Sénégal, ñu xam nga Sénégal sooy wax nii wala Afrique, Sooy wax faj sa naxar, dañ naan yow yaa dof. Yow da ngaa dof léegi. Loolu la, yow da nga am problème. Ii, yow nga wala buñ la fekkee nga toog naan da ngay méditer, dañuy ree na ma yow da ngay nelaw wala looy def nii.
Noonu la ñuy def. Yow bu ñu ree nga ree leen rek ne pat.
Waaw, te xamuñ ne loolu ndeysaan moom moo leen di faj.
She said that whenever she's meditating or she's trying to like tell the teachers to not hit the children or she's meditating, they're always laughing at her like crazy. It's sad actually. Oh my God, Africa. She said they're always laughing at her and stuff instead of joining her. And when she's trying to get them to do it, but they will get used to it. They will do it. Danañ ko def su yàggee jànq, I swear to God.
Léegi nag loolu noonu moom laa wax, ma ne loolu ci xale yi lañ ko war a commencé, comme ñun ñooy, man du ma leen dégg, xam nga man maa ngi la xam ci vacances yi laa la xam. Wax dëgg Yàlla, bu ma bëggee wax dëgg, ci 3 weer yi laa commencé, xaw ma 2 weer yi laa commencé di xool, laa am TikTok sax, aw ma woon TikTok bu njëkk ba. Ma di la xool, di la xool ba gis sa vidéo yi, may gis des fois ni ngay waxee ku am naxar ni muy defee. Ma xam ne man ci ñooñu laa bokk. Après nag ma essayé ko ak sama doom yi, essayé guma ko ak waa classe, sama élèves yi, essayé guma ko. Essayé guma ko ak ñoom parce que dafa fekkoon école tëj. Bi boo ko essayé ak sama doom yi, ma gis ne sama doom yi léegi dañ may nangu, su ma toogee dañ ñëw toog sama wet, dañuy bëgg waxtaan ak man. Te bu njëkk ba bu ma toogaan nii damay toog rek yor sama téléphone, ñoom tam ñu daal di daw, fekk ni ma leen doon dóoree nii moo tax. Léegi yow bi ma la déggee, waaw, bi ma la déggee yow ci laa ne ah, kon man Ami li muy wax ni man dama feebar, dama am problème, man waruma di dégg loolu, waruma ko def. Après nag ma xalaat sama élève yi, ma ne pourtant man de sama élèves yi yenn saa yi ma dóor leen, du parce que dañoo war a jàng, waaye dama leen di dóor ndax jour boobu day fekk ma sonn wala ma am naxar wala ma xalaat bi ma nekkee woon. Xam nga yenn saa yi da ngay jékki-jékki toog rek sa xel bi yóbbu la si bi nga nekkee xale. Nga commencé nag nga triste, jour boobu da ngay triste wala nga continuer di jooy. Léegi nag loolu bu ma dalaan rek, su ma xëyee suba sax damay naqari deret, du kenn du mën a nekk ak man. Man sama jëkkër sax daf ma moytu. Nit ñi dañ ma ko doon wax ne damaa am ami rab. Am na ñoo xam ne dañoo foogoon ne loolu rab la.
Ey yow.
Yaa ngi may dégg, Ami? Xam nga luy rab?
Xam naa ko, dañ ko ku nekk la ñuy woowee rab. Man sax fañ ma daa wax ne maa xamee rab ngir sëy yi ma doon sëy ma doyee gune. Waaw, te fekk ñoom ñoo may may ku ma buggul ba pare, su ma ko xaawee sama bopp ba sëy ba tas ñu ne maa xamee rab.
Léegi nag man tamit su ma toogee nii comme nii tey nii, ma toog nii ma xalaat bi ma nekkee xale, ma ne ay ndeysaan, man aw ma sax xale bu neex. Man xoolal man dama nekk xale ba ni ma nekkee mag dañ ma daan dóor rek, dama wax lu ma naqari. Léegi ma jooy si loolu rek, su ma xëyee suba si damay naqari deret nag.
Ay ndeysaan.
Léegi nag yow bi nga expliqué loolu si laa comprendre ndekete loolu moo tax man may jékki-jékki di dóor, wala soo ma waxee dara rek ma am lu ma naqari. Xam nga li tax nag ma gën ko comprendre, am na benn jour da nga ne nit su la defee lu la naqari bul ko tontu ci loolu, seetaan ko nga jàpp sa bopp. Dafa fekkoon nag ma loolu dal ma avant ma lay xam, sama benn collègue boo xam ne dafa jékki-jékki woon a fekk ma sama classe, ñëw koo xam ne mat na ma yaay, mu may saaga di ma wax wax bu ñaaw boo nekk. Léegi man ci li ma taxawee noonu waxuma ko dara parce que damaa tiitoon nag, daf ma bett ndax femme.
Xaar, xaaral 2 seconds, ma ñëw expliquer na ñii li nga waxoon bala maa fàtte li nga waxoon. She said She said that she said that she's not started, she's not practicing at school yet because this woman actually been following me for a xama bu ma commencé di toog topp ak léegi yàggut de, foog naa ne weer la wala 2 weer.
Waaw. 2 weer.
Waaw, she says she's been following me for 2 months, but school dafa tëj fi mu ne nii Sénégal, school ubbeeku teru.
Waaw, ubbeeku. Tëj ñoom depuis, waaw.
Waaw, she said this time she's been following me for 2 months, but she's not been trying yet to not smack the children in the classroom because they're in school holiday. But she's trying it with her children this whole time. She's not smacking them anymore. But definitely when she go back to school, she will not smack the children anymore. But she even told me the other day that she want to start, before she start teaching the children, she will like motivate them and like encourage them and like show them love before she start class. So she's gonna be the best teacher in her whole school when this woman is ready. I'm happy for this woman. And she said she used to hit her children so much. She had two beautiful girls. I saw them. And the children will just run away. When she come to the living room from work, she will just be on her phone and the children will just run away and stay away from her. But she said now the children will run to her and lie on her, play with her, show her love. She show them love, cuddle them because of me. Because she says she listened to me on TikTok. You know me how I like to explain, and sometimes I do like this in the camera. And I'm like this.
You this, you this, you know. So she said one day she was watching me and she said, "Ah, who is this woman?" She said, I was explaining just like her, what she been through. I start telling them, even me, I know this. This is what I go through. When you grow up and people beat you, beat you all the time, you're gonna wake up one day and just be sad and something like this. And you can just put your sadness to someone, your children or at work or anything. But don't do this. Instead, try to heal yourself. Da, da, da. She said that she was like, "Oh my God, this woman is describing my behavior." She said because she used to wake up and think about her childhood, cry all night, going to work, even crying. She was telling me that the other day she will drive to work crying on the way. And she says she will just put all the anger on the children in the class, ndeysaan, 70 children. That's stressful enough to have 70 children. Everyone is making noise or something. So if you are stressed yourself and putting it on the 70 children, oh my God. So she said she stopped. She's definitely not gonna do that to the children. And I believe her because she even said it in the live video on TikTok too. So I believe her. And I can see in her energy. And she always contacting me on WhatsApp. I give her my phone number. She's meditating. At first, she couldn't do it, but now she's doing it. I'm so proud of her. She's doing everything that I'm doing, that I'm telling her. She's one of the number one followers right now who is following everything that I'm doing. I respect this woman. So this is what she said. And then she's gonna explain a story about a woman at her work, her colleague who came to her work and attacked her. Yes, she explained that on the TikTok video before. So she's gonna explain this. It's a lesson. And this is before she knew me, she said, because she knew me about 2 months ago. That's when she joined TikTok. That's when she knew me. A lot of people open TikTok because of me, by the way, especially the Senegalese. I salute them. They love me. They say they've never seen anyone like me. I can explain for hours our issues. You know me. So sometimes I do comedy, and sometimes I dance, but sometimes I'm like, we cannot do this. If we don't stop this, we will never develop. Africa, you will never develop. Stop doing this, stop doing this. So they love me and they love just how I am like this. I salute them. So a lot of them open TikTok because of me, and they always commenting, "Because of you, I open TikTok. Because of you, I open TikTok." I'm like, oh my God. That's why you guys not seeing me here. I'm still posting videos every day. I'm just doing it there. But anyway, now she's gonna explain that story, and then I will explain it to you after. Acha, continue nga wax léegi, sweetheart.
Léegi nag, li tax ma xam ne
Lessons. Message me and then we can talk. We can start even, you know, this Monday if you want. Message me and we can talk. You tell me when you can do it. If you want weekend or weekdays. Sorry, ma xam ku may jàngal already. Ah, yow jig nga ma de, xam na ku bind ne danaa ko fa bëgguma jàngal ko xolof.
Ci yow la.
Hey, thank you, jig nga ma. Aca waxal.
Ma ne léegi nag bi ma déggee nga loolu mën na nekk, nga ne am na benn jour nga def benn vidéo, nga ne waa yow su la waxee dara loolu naqari, kooku moo am problème. Seetaan ko, da nga jàpp sa bopp, noonu nga ko waxee sax. Da nga jàpp sa bopp, nga seetaan ko. Nga xool. Ma ne lii mën na nekk, parce que man am na benn jour benn femme fekk ma sama classe, ñëw rek, xaw ma lu tax sax mu fekk ma foofu, parce que man tooñ ma ko woon, def ma ko woon dara. Mu ñëw fekk ma foofu rek, mu xas ma, xas ma, xas ma ba ma ràpp, saaga ma. Dem na sax ba dañ koo jàpp, dafa ma ne woon daf may dóor, te femme bi am, man maa ko ëpp, maa ko sut, man mënoon naa ko dóor ba gaañ ko, sama morom yàlla dafa tuuti. Mais comme moom xamee ma ko woon histoire, affaire bi dafa ma bett ci moom daal. Bi mu ñëwee fekk ma sama classe, dama taxaw rek di ko xool, mu wax, wax, wax ba sonn. Après ma noppi, mu bàyyi ko mu dem. Quelque temps après mu bàyyi ba ñëpp toog, mu daal di may baalu àq ci kanam ñëpp, ne ma man maa la tooñ, man waruma woon defee nii, wax dëgg Yàlla yow sama doom nga, mosoo maa tooñ, lii waruma woon def, mais dinañ waxtaan. Ma ne ko waaw. Mu bàyyi ba ñu wéet ñu ñaar, mu ne ma man soo gisee lu tax ma def nii keroog boobu, ngeen bari yow problème. Keroog boobu noonu sama doom yi laay waxal, baal leen ma. Keroog boobu dafa fekk sama jëkkër daf ma woo téléphone ne ma am naa wujj, te man bi ma dalee sëy ba léegi yàgg naa fii, dama doon sëy ak immigré, dem naa ba nekk màgget, loolu nag metti ma, mu wutal ma wujju, affaire bi metti ma, wax ma daal ay problème yoo xam ne sax bugguma ko sax di wax si biti. Xam nga, ci laa ne ah, kon ami lu mu wax dëgg la. Boobu nag laa fàttaliku bi ngay wax naa nit ki su la waxee dara lu bon rek moom moo am problème. Ci laa ne dëgg la, parce que jour boobu noonu man toog naa seetaan sama bopp, te boobu xamoon sax li may def. Après nag kooku daf ma gën a bëgg ami. Gis nga kooku léegi soo ko gisee da ngay foog ne moom moo ma jur.
Oh.
Bëgg, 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 parce que defuma ko dara, waxuma ko dara, dama ko seetaan rek di ko xool.
Waaw, dafa ruus ba pare nga ko jàngal àddina.
Waaw, Waxuma dara, mais nag boo seetee ndekete li tax mu def loolu mooy mettit moo ko waral. Mettit, xam nga ni fii buñ la takkalee wujju ami Sénégal wala Afrique, buñ la takkalee wujju dañ lay wax waroo dem. Loolu lañ lay wax, xam nga.
Waaw.
Dañ lay wax waroo dem, ba pare ñu ne la bul wax, bul def dara. Léegi ami, ak fan ngay génnee sa méttit? Am na ñoo xam ne bëgguñu nga wujje.
Comme man.
Question dañoo ragal de. Am na ñoo xam ne du question dañoo ragal sax. Choix la, ku nekk dafa am sa bëgg-bëgg. Comme yow ni nga ne man jus laa bëgg, kii ne boisson laa bëgg, kii ne yàpp laa bëgg. Am na ñoo xam ne ñoom ñoo naan bëgguñu wujje. Léegi ñoom dañ la koy wax avant ñuy sëy. Yow nga bàyyi ba ñu sëy, ba ngeen def ay doom, ba ngeen am ay doom, ba mu nekk mag nga takkal ko. Est-ce que dina ko bëgg, ami? Du ko mës a bëgg, parce que mosu koo bëgg. Loolu tamit bokk na ci liy ay naqar bu metti metti metti. Après ñu ne la bul dem, bul dem, toogal ci biir kër gi di ko defante moom, bul dem. Yow tam ngay defante, di defante, ku la jege ngay defante moom, parce que da ngay foog ne kooku moo la teg naqar bi. Loolu laa doon dëggal keroog li nga doon wax si TikTok bi ne jigéen ñi bu leen seen jëkkër yi tooñee dañ koy sippiwaat ñëpp ñu nekk, xale yeeg, dëkkandoo yeeg, xarit yeeg, ñëpp ko yëg. Parce que société bi day yàqu. Am xam nga kooku teacher la comme man, kooku jàngalekat la comme man. Te keroog daf ma saaga si kanamu xale yi. Saaga ma, Toroxal ma, def lu ñaaw loo xam ne moom en tant que jigéen, en tant que yaay, waru ko woon def.
You see?
Te loolu yëpp lu ko waral mooy metti bi muy dund loo xam ne bëggu ko dund. Ba pare ñu ne la par force di nga ci toog, mu loolu ngay dund ba ba ngay dee.
Waaw, te jigéen ñu bëreen ci loolu.
Waaw, jigéen ñu bari ñu ngi ci loolu. Góor ñi tamit xamuñu sax nuñ koy defee. Ñoom xamuñu sax nuñ ko war a defee. Dañuy wax ah, Yàlla moom moo wax naa def lii.
Te xale yi ñoo siy dee.
Xale yi rek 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 rek. Ami, jigéen boo xam ne dafay wujje, seetlul doom yooyu, seetlu leen. Néew na nga gis doom yooyu ñu màgg wóolu seen bopp. Gis nga, boo seetloo kër wujje yi, dama Yàlla baal, bu njëkk ba agresseur yi foofu lañ daan juddoo, ci kër wujje yi. Soo demee si ñu daan wujje dëgg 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 bu njëkk ba, il faut ñu am doom yoo xam ne dañuy sàcc wala ñu ngi agressé wala ñu ngi def lu ñu warul def daal, parce que taluñu leen. Ñoom xamuñu lu dul fake. Ñoom fake rek la ñuy xam, loo xam ne du dëgg. Seen papa day dugg si néeg bi, dugg si néeg bi, wax lu ko neex, def lii, dem dem dem, profité si jigéen bi, pare profité si beneen jigéen. Ñoom loolu la ñuy jàppee seen àdduna.
It's true. Lii dafa yàq community bi. Taxawal ma explain ko ñi si English tuuti te ñëwaat. She's saying there that the polygamy, is it polygamy, I think, or monogamy? Polygamy, I think, yeah. The one with lot of wives, yes. I cannot separate the two sometimes, which one is which. I cannot remember sometimes. People that have different wives, they make that thing make the situation worse for us too. She's saying that a lot of the children that come from those homes, they are the children that, you know, grow up with hypocrisy and hate and pain because of the pains that their parents have for not being happy that their husband have different wives. And also sometimes they don't even get on with those wives. And the mother will put the pain on the children, beating them every day and going crazy. And then, you know, the children, sometimes the father even beat them too. Anyway, she didn't say that in this particular time, but that's the case. She also says that the lady that came to attack her at work, that lady is a teacher herself. Herself, she's a teacher, but that lady is older than her. And they used to be friends, like good, close friends and stuff. Like, she used to just respect the woman, not close friend, but she used to respect the woman and have peace with her the whole time. Nothing ever come between them. And one day the woman just came to her classroom in front of the children for just little crumbs, insulting her, big insult, and going crazy, attacking her, talking about personal stuff and stuff. And she was a bit hurt, but she says she was so shocked that she couldn't say nothing to the woman. She was just like looking at the woman like she cannot reply to her or nothing. Just watch her. And the woman stayed there and talked however she want and then went away. And she says she didn't say nothing. After that, she never said nothing to the woman still. Whenever she see the woman, she says she will just even like walk away and just like stay away from where the woman is. She explained this to the other video that we did on TikTok. She says she was even like running away from the woman because she was afraid of the woman after that. She still couldn't get why the woman just attacked her like this for this little thing instead of talking to her like a normal adult. And the woman is older than her. And she says she's bigger and taller than the woman. She could beat her if she want or attack her back, but she just let it go.
She said one day the woman told her that, "I'm sorry, what I did to you that day is not like on purpose. It's because my husband married a second wife and I was so sad and angry and I don't know what to do. So this and this is what happened. I'm going through this and this and this." She explained so many things. She said the woman explained so many things. She don't want to say everything that what she was going through. This is why she just was not happy. This is why she attacked her. She says she understand this after when I was talking on my video, the video that she knows me with from. She says she hear me saying that when you're going through hard thing and you just put it on people, don't do that. Instead, withdraw this from these people and focus on you and heal you. Instead of you putting it on everyone, you cannot put it on the whole world and just going crazy. She said, when I explained this, she said, "Ah, this woman is right." She said that's when she knows that I know about this, and that she start listening to me, you know, and using what I'm saying. Okay, continue. Yow dégg nga anglais sax de. Yow de soo ñëw fii léegi nga gën a dégg boobu yu ñëw.
Xam nga man dama dee jàng léegi British Council.
Oh, beautiful. Yow kay kii nga ko war a jàngal parce que kii French la dégg. Taxawal ma laaj ko sax Bob. So Bob, you speak French? Because this woman here, she's a French teacher in Senegal. So she can teach you Wolof, and she speak Wolof, she's Senegalese. So if your English are not good, but your French is good, she can teach you Wolof with French. Then I can give you to her. Okay, waxal jànqa, dina bind.
Waaw, léegi nag, léegi loolu la xale bi di tàmm polygamie boobu mooy day gis papaam dem fee joxe fa love bi du dëggu torop. Xam nga ami, love su dëggu wi ami, doo mën a boole ñu bëri nga leen di bëggandoo, da ngay concentré wu ci kenn parce que kenn ku nekk dafa am défaut, am qualité. Yaa ngi may dégg? Léegi man su ma nee damaa bëgg ami, damay jël sama mbëggeel yëpp ma def ko ci ami. Bu ko defee ami su amee loo xam ne dama ko bëgg mu wàññi ko, wala loo xam ne vraiment du jikko bu rafet, su ma concentré woo ci ami, est-ce que dinaa tal beneen nit? Doo ko tal. Loolu nag moo andi problème polygamie. Ñoom dañuy wane ku góor ki day dem fii wane fake love parce que dafa bëgg jàmm si saa si saa si, jàmm boo xam ne jàmm léegi-léegi la, jàmm bu laluwul si dëgg rek du yàgg. Après mu demaat ci kër, fekk kooku andi na safara, dem na ba gis jikkoom, xam na ne kii du góor bu mën a denc jabar, xam na ne du góor bu mën a wane mbëggeel, mu tegaat ko wutaat keneen. Léegi nag xale bi nu mu koy gisee mooy xale boobu di judd si polygamie, bu dee jigéen dafay jàpp ne moom du dara, ci ni ma ko gisee. Man ci ni ma ko jàngatee, day jàpp ne moom du dara, nit ñi dañu war a ñëw rek kii ko njëriñoo ko, après dem yoonam. Bu dee góor dafay jàpp ne ah, jigéen de moom foo kaay la rek, damay foo, bu ma neexee ma teg ko ne li dem wutaat keneen ko neex ma foo ak moom, après ma wutaat keneen ko neex ma foo ak moom. Loolu lañuy jàngal suñu xale yi nag.
Loolu la, parce que góor ñi buggu ne yi meree, xam nga bu jigéen ji meree fañ koy wax ne ko soo buggee sëy nga sëy, soo buggutee sëy nga dem ma wut keneen sa morom. Jigéen ñi bugg jëkkër bëri na.
Ñëw bëri nañu. Wala su fekkee dafa am ñaari jabar, bu ñëwee fekk aaw bi mu mer, au lieu mu won ko loolu dëgg ne ko waa bébé lan moo tax nga mer, li ma guddee ñëw moo tax, man de fii laa nekkoon, lii laa doon def, xam nga dalal xelam. Du ko def de, da koy ñëw fekk foofu mu ne ko man de su fekkee nii ngay nekkee man damay dem féeti sama ñaari bu bala fi nga xam sama yoon nekku si yow ak say doom. Ba pare da koy won ne yow doom yi yow kese yaa ko jur, lijjantiw ma la, faalew ma la. Ñun ñëpp ñu ci bëri ci kanamu loolu, loolu lañ ñu jàngal. Te xam nga mooy li ma la waxoon sànq, papa dafay yar ci nu muy defee, noonu la lay yare. Comportement lay yaree doom. Dafa mel ni peinture, papa dafay mel ni kuy peinture doomam, si nu muy defee noonu la doom ji di def carrément. Bu dee papa buy dóor doom, seetlu xale bi bu nekkee xale bu góor ci lay commencé di dóor. Su dee papa boo xam foo ko fekk day saaga, doomam yëpp koy saaga, parce que loolu lay gis. Du jàngal xale yi mëggee, du jàngal ne ah, comme ni bu njëkk bi da ngay toog nga gis papa bi moom kese mooy toog fële, yaay bi toog ne doom yi wër ko. Papa bi au lieu mu ñëw won ne man maa protect seen yaay, ma leen protéger seen yaay, man maa tax mu dal, man maa tax mu mën leen bëgg, parce que man moom bu meree sax damay dem ci ginnaawam di ko neexal. Du dafa ñàkk fayda de, mais dafa bëgg doomam yi di roy loolu, di gis ne ah, man de bi ma nekkee xale sama papa da daan neexal sama yaay rek, kon man tam su ma amee jabar naa ko won loolu. Xëy na dina tax mu changé parce que
Te suy sang bi sax si boppam noonu la daan def.
Noonu la daan def, mais ñun nag suñu communauté bi amuñu jot. Ami ku stressé doo am jot boobu noonu. Ku ñu dóor ba nga bëgg a dee, soo màggee doo tal ay neexalaate. Xam nga li ma wax? Waaw, loolu su fekkee yow da nga stressé ba nga nekkee xale bi ba nga nekkee mag, munoo joxe mbëggeel. Loolu nag nga yow ngay wax chaque jour te nit ñi comprendre la.
Mooy soo toppee xale di ko dóor, di ko mettal, su màggee il faut ni nga foog ne noonu lay mel, du ko mel, dafay soxor, parce que loolu la xam, ci loolu nga ko yare, am ko woon jotam, toppatoo woo ko, toppatoo woo yaayam. Mu yaayam tamit di jooy, di ëmb, di jooy, di ko nàmpal, di jooy. Bu amee 2 at mu commencé di ko dóor, di ko ŋàdd. Xale bi màggee noonu, moom noonu lay continuer rek. Bu takkee jabar foog ne dafa war a foowee jigéen ñi, dem kii use ko, dem ci kee use ko, dem kii wax ko fen, daal di jóge ci kee fen ko, takk kii, bàyyi kee, naxara di concurrence jigéen ñi entre ñoom. Moo tax gisoo suñu jigéen ñi ñu ci bëri, sooy wujjee da ngay foog ne yow la ñu gën a nopp. Bu dee yow yaa mujjee ñëw, da nga naan man kii noppatuñ ko, man la ñu nopp. Fekk góor bi mooy def loolu sa xel.
Sorry, I'm sorry. Xaaral ma waxal kii, I'm sorry. It's because of the email address. It's not 90. It's not 90. It's 19. Hey, I'm too old. Too old and everything. It's not 90. It's not 90. It's 19. Change the 0 to 1, please. It's 1980, not 9080. Okay, sorry. Waxal janga.
Léegi nag loolu noonu yëpp moom la ñuy jàngal. Ñun duñu jàngale lu baax. C'est comme li booy wax ci lettre bi, ñun li ñuy jàngale yëpp booy seet ami hypocrisie la, wax lu dul dëgg, wane lu dul dëgg. Sag bi ngay dégg ñu naan nit dafay sagu, doomu aadama day sagu, booy dem xew da ngay takk ay or, xam nga loolu du dëgg. Am na ñoo xam ne jaral na la ñu luwee ko, loolu du dëgg, loolu du sag, loolu du sag, loolu mooy hypocrisie, mooy xool leen ma, man nii laay dund te dund ma loolu. Ñun loolu Suñu doom yi.
True. Very true.
Suñu doom yi duñ leen jàngal dëgg. Même léegi gisoo amee léegi kenn mënatu la envoyé photo bu naturel, photo yëpp dafay am snap. Wóolootuñu li ñu doon, dañuy bëgg di ko maquiller, bëgg di wane ne man je suis bien, maa ngi si jàmm, aw ma benn naxar, fekk yaa ngi dee si sa biir, yaa ngi am naxar boo war a faj, doo ko mën a faj ndax waxoo ko kenn, kenn du ko mën di la ko fajal. Loolu nag moom la.
That's the correct email address. Sorry. Waaw, waxal.
Loolu lañu war a jàngal suñu doom yi, papa wan yaay mbëggeel, comme suñu yonent bi ni mu ko doon defee, sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafa daan dalal xelu jabaram yi. Dafa daan toog si ay jabaram di leen léebal ñuy ree. Yenn saa yi mu ne man maay dugg si waañ bi. Est-ce que loolu am na góor bu am jotam léegi nii?
Exactly. Yonent bi ñu ne fa daan toog toggal jabaram yi aka nduggi marché aka fóot.
Waaw.
Te bu jabaram yi meraan fa leen daan wax ne leen, surtout Khadija, fa ko day wax soo gisee kat neexut di kaf di ree, mu ne ko yow lu la naqadi ba kafoo réexoo, wax ma ko ma faj ko.
Waaw. Ba pare yonent bi dafa ne woon Xadija, est-ce que xam nga yonent bi ak li mu nekk kii yëpp diine am diine am diine, dafa waxoon Xadija mu ne ko yow yaay jigéen bi jiitu si man ba ba ngay dee, yow tant que yaa ngi dund duma am beneen jabar. Tant que yow yaa ngi dund duma am beneen jabar. Te fii suñu góor ñi soo waxee rek ñu ne ah boo moytuwulee dañu andi la wujj, boo réglé wulee, soo mënul toog sëy, soo mënul suñu wax yëpp ami naxaral la, duñ la wax lu neex daal lu bëri.
Du ñuy roy suñu yonent bi de, duñ koy roy moom.
Waaw, duñ ko roy. Duñ koy roy. Ñoom benn partie bi rek la ñuy roy, mooy ñoom war nañ am ñeent.
Waaw.
Boobu daal moom dañ koy roy. Waaw, war naa am ñeenti jabar, su ma neexee ma takk ñeenti jabar, loolu moom dinañ ko roy. Mais nu ñuy def ba fexe ba seen doom yi xam jàmm, nu ñuy def ba seen jabar seen xel dal. Xam nga ami, yenn saay du xaalis mooy dalal xel. Yenn saay wax mooy dalal xel. Yenn saay mu ñëw may la, su ma ñëwee fekk la nga toog rek ma sànni la 10,000, ak ma ñëw ma toog ba sa wet ma raay la, ma ne la ami man de 2000 laa am, am ma may la ko, ban ngay jël?
Waa, 2000 ak raay.
Waaw, 2000 ak raay, te 2000 moo gën a tuuti 10,000. Suñu góor ñi nag dañoo xamul wax bu neex, xamuñu ndeysaan ñu dalal leen, xamuñu tamit ne ñoom mën nañu am, wóoluwuñu seen bopp ne mën nañu am love bu naturel, parce que jàngaluñu leen ko bu ñu nekkee xale. Seen yaay di leen di yónni rek pare teg la côté, kenn du la wax merci, kenn du la wax jërëjëf, kenn du la ne ah man di sama doom bi tey man moom ndekete maa daax a doom, man sama doom bi dafa rafet te dafa jàmbaare. Kenn du la ko wax ndeysaan, doo ko dégg. Sa jabar bu la ko waxee nag, soo demee ba nekk mag, sa jabar wax la ko, nee na kii daf maa bëgg nax, kii daf ma bëgg nax, boo moytu sama xaalis bi la gis. Bu ko defee commencé ay Commencé ay bi commencé ay bi, bu ko doom bi déggee ngeen di xuloo, di dëkk si naqar, doom bi di gis loolu foog ne loolu moo normal, danaan moom lii moo mbëggeel.
Wax nga dëgg kay.
Kon ndekete mbëggeel dafa war a métti. Ah kon kay mbëggeel mooy yow da ngay jooy chaque jour. Gisoo même woykat yi suñu woowee mbëggeel dañ naan mbëggeel ay jooy kese la, situation rek la. Pour ñoom mbëggeel sax da nga war a jooy, te du loolu ami. Mbëggeel dafa war a defar. Ami yow soo ma bëggee Man ma bëgg la, ñu bëggante ak comme ay sister. Damay defaru parce que damay gis dama lay bëgg roy. Xam nga li ma wax? Koo bëggul munoo ko roy.
Waaw.
Nit ki soo ko bëggulee doo ko roy. Waaw, loolu nag moo ñu yàqal ñun. Dañoo foog ne mbëggeel mettit la, moo tax kenn du roy si moom lu baax. Sa jëkkër du roy si yow lu baax, sa jabar du roy si sa jëkkër lu baax.
Sorry. Waaw.
Duñu roy lu baax. Ami, xam naa di nga ne gudd naa nag tey ci waxtaan.
No, it's good. Kii moom may wax mu ne mu ngi try pour contact ma, email address moo ko joxoon daf numéro bi dafa jaxasoo. Mu ne sonn na pour try to contact ma, waaye ay mu ne ndax su fekkee maa ngi koy jàngal, ndax jàng bi dana gën a yomb. Jàng bi kay gën a yomb, jàngam wolof dana yomb moos.
Waa doo ko bindal Bindal ko email bi.
Bindal naa ko léegi, numéro bi laa jaxase woon. Language lessons are never gonna be easier at all. But I don't want to scare you, but imagine me trying to learn Chinese now. But don't mind me, I'm too tired. I tried to exercise yesterday and I'm still tired. And then today I was out all day, but because I promised to do this interview. But yeah, I can't believe I never noticed that that email address was wrong when I put it on the screen looking at it the whole time. I guess I'm just old. I'm sorry about that. But yeah, sorry. Continue, Janka. Waaw, yow soo sonnee rek nga waxal ma léegi. Tey su one hour bi jeexee dama lay bàyyi, bëgguma laa téye too long. Yeah.
Waaw.
Dinañ ko def, dinañ ko bugg di def, incha Allah.
Waaw, dinañ koy faral di def, ñuy def ay topic yu yoo xam ne dañuy toog di wax si loolu. Ba ñu pare defaat beneen topic. Xam naa ne moom duma fi gëj parce que man gis naa njëriñ bi. Njëriñu wax sax sa naqar dama ko gis parce que day tax nga oyof.
Waaw, dafa koy dindi.
Sooy wax sa naqar da ngay oyof. Waaw, daf koy wàññi, dina ko wàññi ba keroog muy dañ.
Waaw.
Te dina tax yow tamit dootoo defaat lu bon, parce que saa yoo naree dem def lu bon rek da ngay xalaat ne yow yaa waxoon lii. Yow yaa demoon ba si ami olof naan ko lii ak lii ak lii, ah yow de waroo def lii tey. Loolu daf may jàppale. Moo tax man may sawar di wax di wax sama kii.
Turu. Oh, bless you. Turu.
Mais ami daal, li ñu war a jàpp yëpp yëpp mooy nañu commencé si wan suñu bopp mbëggeel, ñun suñu bopp, suñu yaram. Fonk suñu yaram ba pare. Bu ñu fonkee suñu yaram dinañ mën a xool bu baax kan moo ñu bëgg mbëggeel bu dëggu. Ñu jël ko nekk ak moom. Kooku bu ñu nekkee ak moom dinañu man comme man fonk naa sama bopp, am na koo xam ne moom may wax dëgg, mbëggeelam dëgg la. Su ma nekkee ak moom, doom bu ma ci jur mbëggeel rek lay jàng, dina mën a xam lu baax ak lu bon. Parce que su ma meree, ki ma àndal nii xam na ne daf maa bëgg ci te Yàlla tax, dina ma dalal, dina ma wax waroo mer bébé, xanaa li ngay xalaat moo tax, ah bébé yow de tey mer nga, yow de waruma laa gis nii, ah bébé bi mais tey ñoo dem doxantu boobu comme ça nga wàññi mer bi, bu yàggee sax nga reetaan. Man loolu moo dindi sama naqar bu bëri. Man dama am jëkkër yoo xam ne ni daf ma jàppale ci loolu. Daf ma ci jàppale, daf ma dafay def nànk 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 ak man.
Loolu baax na torop.
Su ma waxee, même bu fekkee d'accord ak li ma wax, bu yàggee dina gis mu ne ah waa li nga waxoon keroog de gis naa ne woon pour man nekkul woon noonu, waaye dinaa jéem a def li nga wax, ñu xool ba xam ndax dina am lu yees loo xam ne dina ci génn. Loolu nag suñu góor ñi amuñu jot boobu. Suñu góor ñi dañoo yàkkamti rek di use jigéen. Ñoom daal dañoo pour ñoom jigéen bànneex rek la. Gisoo yenn say ami boo juumee sax sol benn yére boo xam ne waroo ko sol, da ngay gis góor ñi ñu ñuy kontaane si yow. Waaw, parce que ñoom sa yaram rek lañ yàkkamti. Ñoom xalaatuñu xel bi, xalaatuñu yow li nga mën a andi leneen yëpp, ñoom yaram bi rek la ñuy xool. Ah kii moom dafa rafet, ah kii yaramam bi dafa rafet de, kii kay keroog bu mu solee lii, du ñu wax mukk ni kii jigéen ju baax la, parce que day yaraate, lu muy wax wax bu am njëriñ la.
Exactly.
Ñoom yaram bi rek la ñuy xool. Loolu moo tax nag duñ la woon mbëggeel bu vrai. Xam nga mbëggeel bu dëggoo du xool yaram kese. Mbëggeel su dee dafa dëgg du yam kese si yaram. Bu xoolee yaram ba pare dina xool xel bi, dina waa kii yaramam bi ak nu mu rafetee nii naka lay xalaatee, est-ce que moom nit dina su gisee ne yow nite woo rek yaram bi door ko ko jaral, day mel ni dara ci moom.
Exactly.
Loolu mooy mbëggeel bu dëgg ci man, sama xalaat.
Because yaram bi du tax sëy bi dem.
Waaw, du tax sëy bi dem. Day xam ne lii du tax sëy bi dem. Day xam ne moom tamit yelloowul lii kese, yelloowul yaram kese. Xam nga soo bëggee sa bopp danga naan man sama yaram bii bëgg naa ko torop, fonk naa ko, respecté naa ko, duma ko jox koo xam ne xamul sama valeur. Waaw, loolu nag loolu mooy andi mbëggeel bu dëggu.
Exactly.
Après nag da ngay jàngaat nag ndekete mbëggeel bu dëggu lii ak lii ak lii lay àndal. Mbëggeel ndekete soxlawul sax lii, comme nit ñu jàngalee mbëggeel, ah kii dafa am xaalis, waaw kii moom vraiment dafa rafet, dafa nangam. Loolu kese mënul tax sëy bi dox.
Sëy bi li tax muy dox mooy kooku faj boppam, nekk nit ku baax, mën la amee ci baax. Wan la mbëggeel, yow tam nga wan ko mbëggeel, ngeen am ay doom yu baax yoo xam ne bu ñu nekkee président dinañ yërëm seen waa réew, bu ñu nekkee ministre dinañ yërëm seen waa dëkk, parce que dañuy tàmm nekk ci yërmande. Xam nga yow mii tey ami, su ma doon dox ak yow ba faxasal, di ma ne ah Zeynab, masta masta Zara, waroo woon faxasal, ah masta lii de metti na. Mais bu dee yow taloo ma, su ma faxasaloo doo ko yëg. Da ngay continuer di dox, doo ma yëg ne sax taxaw naa. Parce que yow taloo ma.
Dëgg la kay.
Waaw kay, loolu nag moo ñu dal. Amuñu doom yi ñu war a am ba mu tabaxal ñu suñu réew, amaguñ ko. Te loolu pour ñu am ko dafay commencer si yow, dafay commencer si man, dafay commencer suñu doom yi niñ leen di yare, ñuy màgg di màgg di màgg ba nga xam ne buñ demee ba nekk ay nit yu baax, dinañ xam ne ñuy toppatoo seen dëkk. Xam nga ami, ñàkk bañ a respecté sa bopp commencé wul ci, commencé na si nga lekk sa lu neex ba pare nga sànni ko ci mbedd mi. Pour yow mbedd mi kenn moom ko, garaawul, te pourtant mbedd mi li fiy nekk yëpp après day dellu si waat ci yow. Danga koy nooyi, wala da ngay yàq garab bi, wala da ngay tax inondation yi am. Jàngaluñu ko, jànguñu lu ñu respecté suñu yaram. Ñu xam nga lan lañu xam? Sol yëre bu rafet, diw parfum, dem. Jàngaluñu defar suñu xel, di wax lu baax, di def lu baax, di dal, surtout di dal. Lu am nga dal, nga teey, nga xool lii est-ce que jar na may def lii wala est-ce que jar na may def lii. Foofu laa bëggoon tey moom. Loolu moo nekkoon sama participation ci émission bi, sama témoignage.
Dëggit.
Kontaan trop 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 si dégg leen, si dégg la yow surtout. Li tax may bëgg di témoigner mooy man dama dund li nga wax yëpp, dama ko dund ba pare, dama ko essayé mu marché. Dama essayé méditation bi ma demee ba commencé di mën def méditation ay 10 minutes, 15 minutes, damay dal su ma pare. Bu njëkk su ma ko daan def, dama doon wax naan waaye yow kii li daf la may wax lii, est-ce que mën na nekk ma toog fi di wax ak sama bopp, ah au lieu ma dem toog ak samay xarit wala ma waxtaan ak samay xarit, naan maa ngi toog fii naan ma nit ku am fula laak ku am jom laak. Loolu war naa ko wax. Loolu daf ma defoon daal problème.
Dafa baax de.
Mais bi ma demee ba mun ko, dama gis njëriñ bi. Su ma paree julli damay yàkkamti toog ba may, est-ce que xam nga amit ami, loolu diine dafa wax sax, diine ndekete. Parce que man après laa ko laaj sama jëkkër, mu ne ma diine dafa wax soo jullee pare da nga war a wéet ak sa borom. Xam naa ñoom niñ koy tuddee ak ñun yéen ni ngeen koy tuddee moo dul benn.
Waaw.
Wéet ak sa borom mooy nga yor sa kurus di bàkk Yàlla, di ko gërëm. Xam nga Yàlla boo koy bàkk yaa ngi gërëm sa bopp, parce que fàttaliku nga yu baax yi mu la defal moo tax nga gërëm ko. Xam nga tey soo xalaatee ne yow heure bi waroon na la fekk nga tëdd lal hôpital, Yàlla def la ngay julli, da nga naan alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah boobu ngay wax nag presque ak méditation bi ñoo bokk. Mais ñun jàngaluñu loolu, du loolu la ñuy jàng. Xam nga am diine culture la, diine islam culture la. Ñun xam nga ñun lan la ñuy jàngal? Xam nga lan la ñuy jàngal? Ñun ay saar la ñuy jàngal, ay bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah, mais duñu xam bismillah bi lu muy tekki. Duñu ko xam, dañuy ñëw rek di resté di dem. Loolu mooy wane ne daluñu, teeyuñu, dañoo nekk ci parax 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 rek dem ci ñëw. Au lieu ñu ne la bismillahi rahmaani rahim mooy lii ak lii ak lii.
Waaw, wax la ko ci xolof sax.
Waaw. Ah.
Fañ la ko wax di wax ci xolof sax nga xam ko.
Waaw, dañ la ko war a wax ci wax olof ngay xam. Soo waxee alhamdulilah mooy yow yaa ngi gërëm Yàlla, nga ne ko man maa ngi lay sant Yàlla li ma defal ni sant naa la ko. Loolu ngay wax ci alxuraan. Léegi loolu boo ko xamee si olof, xam nga day tax nga gën ko bëgg def. Nga commencé nag ngay jàngal dundu yoon. Ñun dañuy jàngal culture islam, ñun dañuy jàngal saar yonent bi. Raar na nga gis nga dem alxuraan ba ñu ne la yonent bi de bu mu nekkee xale lii ak lii la daan def, yonent bi bu mu tollee si takk jabar nii ak nii la daan def. Duñ koy wax, duñ ko jàngale. Mooy tax nag yenn saay ngay gis ñu ne la kii imam la, après nga ne waa imam bi naka la mën a defee li, parce que moom jëlul culture bi, moom dafa jël xam-xam bi, jëlul lu ci bëri culture bi. Xam nga li ma la wax am jëlul li nga xam ne moom la waroon jël pour mën a continuer dund. Pourtant am islam daf ñuy wax ne jullit warul lekk ba suur këll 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 nga jug. Jullit dafa war a lekk tuuti, naan ndox, dafa war di naan ndox lu bëri, te di dox. Loolu dañ koy wax ci diine. Jullit warul lekk ba suur, nga lekk ba suur ba ñu mel ni yaa ngi bëgg a dee, loolu dañ koy tere.
Ah, loolu de kon war naa koo jàng sax, man nu bugg lekk mi te war a wàññi yaram.
Waaw, loolu dañ koy jàng. Loolu nag ñun duñu koy jàngal parce que taluñu ñu. Ñun taluñu ñu. Bu nga nekkee xale kenn talu la, danga laa wasin rek teg la nële. Gisoo jour ngénte bi liir bi day jooya jooya jooy, ñu nekk si affaire hypocrite, yaay bi dem salon, papa bi nekk foofu di gërëmaate, ba pare ñu fàtte liir bi.
Loolu dama ko mës a seetlu.
You're so funny.
Journée bi kenn liir bi du nàmp ci weenu yaayam, te boobu 7 jours dong la am de. Ñu teg ko fële, ñu ngi def yëfu hypocrite. Yëfu hypocrite mooy yaa ngi dem salon pour wane ne yow da ngaa rafet léegi, jógee nga si ëmb gi. Loolu ban sens la am? Ñëpp xam nañ ne nii nga mel, da nga maquillé wala nga bañ a
Tey rek laay dee, ñu ne naa wax li ngay wax si anglais. Liñ gis nit ñi di ree tax xam naa ñu bëgg a xam li ñuy wax.
Waaw, loolu la ñuy jàng. Léegi liir bi jour boobu nga def ko loolu noonu. Le lendemain sa mbokk yi nekk ci biir kër gi duñ la toppatoo de, yow di la ne: "Ah jànk, da nga war a takk sa biir bi léegi nag, waratoo lekk ceeb bi bëri léegi nag, lii léegi nag, naa del def nànk nag, booy nàmpal sa doom nga xool sa doom." Xam nga loolu dafa am solo. Booy nàmpal sa doom.
Taxawal ma wax ko. Ñu ne naa ko wax mbaa ma dee, tey rek laay dee. Ñu ne naa ko wax léegi balaa ma ko fàtte.
Wax leen ko balaa nga ko fàtte.
So she's explaining to something that is so funny, but it's true. She's saying that she says so many different things, but she was just basically talking about, you know, like, 'cause she's so excited as well. She's like, when I first discovered this whole healing thing, I'm like, "Huh? I finally know my problem and what caused it, you know." So she's saying that she's so, you know, she's excited about this and she wants women to listen to me more, more women to listen to me and to learn how to heal like she's doing. And that, you know, that she's meditating, and when she meditates, she feels so happy and she, like, tell good things to herself. At first, she was like, "I cannot do this, telling myself I'm good, I'm kind, I'm loving, I'm this, I'm this." You know, like how you meditate and you say positive affirmation to yourself. I taught her that, and I talk about it in my videos. And she was saying when she first started saying it, she was thinking that she's mad or something. She was like, "What is Amy saying? I can't do this. I shouldn't be telling this to myself." Because she said in the other interview, in the other TikTok video we did that she never believes she's beautiful. Because growing up, her mom is bleaching her skin. And her mom have children that are light skin. A lot of them are naturally light skin, but even bleaching their skin as well. All of the other sisters that she have. Because I think she said her dad was light skin and stuff. Waxoo ne sa, xam sa baay moo xam der bu ñuul, der bu xees, sa.
Waaw, sama yaay moo ñuul.
Yes, her dad have light skin, but she took after her mom and she have a dark skin. And since her mom is bleaching her skin, so when she's dark, the whole family keep telling her that she's ugly. She said growing up, even her mom, I think, sa yaay sax fa si bokkoon te du?
Ah?
Sa yaay bokkoon na si li ñu la doon wax ne nga ñaaw wala lan ak nga ñuul?
Waaw, sama yaay daa ma wax dama ñaaw, dama doon wax ne dangaa ñuul. Sama tante bi ma yar nag moom doon wax danga ñaaw, nga dem barme, yow moom yaa gën a ñaaw ci kër gi, te man maa leen dàqoon.
She said that her mom was also telling her that, you know, you're so dark, but that her auntie is the one that brought her up. And her auntie was telling her, "You're so ugly and black." And she says she's more beautiful than them. Now she knows that, especially now that she know me. But it's because they were all bleaching. And some of them have natural light skin too in the family. But some of them are bleaching too. Even if they have that skin, they still have to bleach anyway. A lot of the African have light skin and bleach on top of that. They cannot still be satisfied with their so-called light skin. They think it's not so-called light skin. And they say that our so-called ugly black skin is ugly. And some of us believe that we are ugly, actually, genuinely. She said growing up, she used, until recently, just when she met me, she's still fighting from that. That she used to argue with people when they tell her you're beautiful. She'll be arguing with them. "I'm not beautiful at all. Don't tell me that." And she'll be so offended because it will remind her how they used to tell her, "You're so dark and ugly. You're like at the back of a cooking pot or something." They call her some ugly animal name, some black, ugly, dark, black, ugly animals. They call her everything. So she says that even when we have a baby, on the day of the naming ceremony, that's what I was laughing at. We will just, like, focus on the makeup and the party and the food and the dancing. We will not even, like, focus on the baby and show the baby love, you know, and check if the baby is okay or something. People will just leave the baby. That remind me one day, by the way, long time ago, you know, in Gambia, one woman had a baby and it's long, long time ago. My mom used to explain this story for us. People sit on the baby on the naming ceremony and kill the baby. One fat lady, they said, like Ami Jobe, one big woman came and they put the baby on the bed And the woman did not see the baby and sit on top of the baby because people were busy talking and partying, you know. And she's saying that, I've not tell her that, but I'll tell her that maybe, but I don't want to make her sad. I don't know if she's gonna be sad. I don't want to make any of you sad too. Don't try to imagine all of that, you know. No, please. But I'm just saying, this is true what she said. People will, even when someone had a baby, they will just focus on the party and the hair done and the people, other people arguing or focusing on the food or thinking what family member bring what and not, instead of focusing on the baby and the mother if they're okay. But the mother herself will focus on clothes and jewelries and golds. Li nga doon wax ni laa leen di wax. So she said it's like that. Yes.
Ñun daal, ami, mooy loolu daal moo ñu sonal. Suñu base ñu rabe, suñu base ci nit, dañoo jël xale jàpp ne duñu nit, ba pare jël jigéen def ko fowukaay. Ñaar yooyu moo yàq suñu àdduna. Jigéen égal fowukaay, xale du xale la rek, du nit. Warul dégg lu baax, warul dégg lu neex, warul nekk fu neex. Moom dañ ko fi doyee pour utiliser ko, di ko yónni, di ko raxasloo ay boor, di ko toggaloo. Te yooyu noonu yëpp amul solo. Xam nga lan moo ëpp solo? Nga defar nit bi, defar boppam, bu fu mu dem mu mën faa nekk, ba pare gëm boppam. Du dugg ci loo xam ne, parce que ñun ci li Yàlla sàkk yëpp, ñun malaaka, garab, suuf, ñun ñoo ci gën. Ba ci malaaka yi ñoo leen gën. Kon xam nga ñun dañu rëy. Léegi ñun fexe nañu ba ñu foog ne ñun lépp moo ñu gën. Mooy waxal sëriñ yi ñu naan damaa am ay jinne, te ñun ñoo gën jinne. Jinne ñun ñoo ko gën. Jinne ñun la war a liggéeyal, waruñu ko sax tiitaru.
Exactly.
Mu ne la man sama kër gii, soo gisee sama kër gi nu mu mel, macha Allah, te ñun ñoo gën kër gi. Kër gi yow yaa ko defar, moom mënu la defar. Kër gi mënul toog def ñëw fekk la nga toog mu defar la. Kon xam nga ñun lépp lu nekk ci kaw suuf, ñun nit ñoo ko gën. Mais ñun dañoo dem ba xeeb suñu bopp, ba ñu jël suñu bopp nag, loo xam ne mala yi duñ ko def sax, ñun léegi dañ koy def, parce que bëggatuñu suñu bopp, bëggatuñu suñu bopp. Dee ñun jigéen ñi, lépp lu ñuy def fake la, fake bëggeel, fake karaw, fake. Man mii sax dama koy def yenn saa yi, fake yére yoo xam ne leer na ne yow lii waroo ko jënd, mais stress moo la ci dugal, da ngay jënd di jënd di jënd, pour yow boo jëndee sa ngay kontaan, fekk doo kontaan. Tant que defaroo sa bopp ci biir, yow doo mës a kontaan, ndax dangaa ragal nekk yow kese. Te ami ku ragal nekk moom kese, ci dox ci def lu mu warul def lay dëkk. Est-ce que dégg nga wax, ami? Soo ragalee nekk yow kese, ci def li nga warul def ngay dëkk.
Ma xam ko.
Waaw kay, moo xam nga nekk ak ay xarit yow warul nekk, moo xam nga nekk ak góor boo xam ne du pour yow, parce que du góor bu baax, moo xam ngay def loo xam ne waroo ko def, parce que dangaa ragal wéet, danga koy ragal. Te wéet, xam nga lan moo koy dindi, am? Méditation rek moo koy dindi.
Waaw, di méditer.
Léegi damay, waaw, léegi damay méditer mu mel ni damaa, man dama bëgg ndox, damay mel ni damaa nekk ci ndox, sama xol bi day sedd guy. Yenn saa yi nag dina ma fàttali ay yoo xam ne day metti si man, mais comme nag ma ne ma boo ko fàttalee rek dangay andiwaat sa bopp ci lu baax. Dama koy def, après mu passé. Mais yenn saa yi mu yóbbu ma bu may nekk xale nag, temps bi ma doon am metti daf ma fay yóbbu. Yenn saa yi tamit mu yóbbu ma fu neex. Kon xam nga boo ragalee wéet, loolu saa yoo ko defee rek dangay mel ni am na ñoo nekkal. Mais ñun nag africain duñ ko def. Foo ko wax fu mu nekk nii, da lay ko jàppee dof, danaa kii est-ce que doful léegi? Man am na ko ma ne yow soo bàyyiwul Ami Jóob nii, est-ce que doo raw Ami Jóob? Léegi fu ñu la fekk yaa ngi wax moytu leen loolu, moytu leen loolu, fajal sa bopp ba pare. Am na ku ma ko wax, am na ku ma ko wax sama mbokk yi, léegi ma lay seetaan keroog, xaw ma lan la def, ma ne ko bàyyi li ngay def lii, Ami sax nee na waroo ko def. Mu ne ma gis nga yow yaa ko dof boobu noonu, boo leen moytuwul yéen ñaar, ñaari dof la ñuy am nag, dofu Sénégal ak dofu Gambie. Loolu la ma wax. Mu ne ma am nga Ami nekk na dofu Gambie, mais bu ñu moytuwulee yow mi yaay nekk dofu Sénégal. Bu ko defee nga nekk ci vidéo yi naan moytu leen lii, nit ñi dina jàppee dof.
Nga ne leen bu xeeboo, xam naa li may wax.
Waaye léegi man loolu du ma mettee ci sax, man daf may def ay ree ndeysaan, daf may def ay ree. Après ma yërëm suñu communauté bi. Ami, xoolal élection bu jotee, suñu communauté bi dañuy fen. Comme ni mairie yi, législative yaa ngi jot nii, nit ñi dañuy fen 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 fen, te du grave sax si ñoom ndeysaan. Grawul, parce que loolu la ñu tàmm. Da ngay wax dëgg, duñ la gëm.
Yow su fekkee da ngaa tàmm fen, même man su ma la waxee dëgg dootoo ko gëm. Dangay bëgg man ni ngay fenee yow, man noonu laay fenee man tam.
Turu.
Nag loolu, est-ce que dinañ mën a avancer? Est-ce que dinañ mën a avancer? Ba pare dañ lay fen ba pare ami dina neexalaale naan la waaw soo ma votalee jàppal si lii rek, jëlal 10,000 yi, boo ko jëlee billaay soo ma votalee tey tey seen tali bii billaay dootul mel nii. Après boo ko votalee pare bi keroog ñu koy gëj a gis. Ñun tamit ñu continuer ci loolu au lieu ñu jug ndaw ñi ñu jàngal suñu rakk yi ne leen gis ngeen maire yi dañ leen war a topp buñ defee lu ñu warul def, comme ñun ñu ñuy jaralee bu ñu jotul suñu bourse ñu grève, ñun tamit ñu taxaw ci kanamu maire bi ne ko yaa fi waxoon lii, yaa fi waxoon def sitting, duñ ko def, duñu ko jaral, parce que ku nekk bëggoo sa bopp, bëggoo sa réew. Soo bëggul sa bopp mënoo bëgg sa réew, mënoo bëgg kenn. Ku bëggul boppam du mën a bëgg kenn, du mën a bëgg yaay, du mën a bëgg papa, du mën a bëgg jëkkër, jëkkër du mën a bëgg jabar. Lu nit def da nga naan du dëgg, day wax lu ko neex rek, gëmu ko, daf maa bëgg utiliser, daf ma bëgg use, balaa mu ma utiliser man dinaa ko utiliser ba pare. Te loolu ami baaxul. Jamono boobu nag lañ toll. Xam naa nag ami waxtaan baa ngi bëgg gudd, xam naa neex na la trop trop trop, waaye mu ngi bëgg guddi. Te xam nga rek comme dama nekk kenn. Il faut Tam ma jox ko time.
Waaw. Jërëjëf waay, really appreciate naa la torop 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 torop.
Baax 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 baax.
Su beneen yoonee dañuy teel a def ndax Yàlla ñu teel a pare incha Allah.
Waaw, dañuy teel a dem ñu dugg ci topic bu bëri comme ça. Xaw ma sax di nga ma soxlawaat beneen yoon, man defe naa dootoo ma soxlawaat.
Waaw, bañ a soxlawaat suba jàmm sax su may ñëw TikTok dinaa la ko wax.
Incha Allah.
Ñu fanaan jàmm waay.
Waaw, ñu fanaan jàmm bu suba
incha Allah. Sera, jërëjëf waay, appreciate naa ko torop. Ok, fanaan jàmm, jërëjëf, bye. Oh, she's just so amazing. Thank you so much, guys. I'm gonna end the video soon. I don't want this video longer than this because today I had a busy day, like I said, and it's coming to 1 o'clock, 1 a.m. here. So yeah, I'm gonna be doing different videos this day soon. Some are still gonna be about healing and how to have peace with life, how to have peace with yourself, how to break out of addiction or any bad habits. And some of these videos are gonna be on live. And I'm also thinking of giving out some free Wolof lessons online, you know, on live. I know you're gonna say yes to that, but say yes if you see this video and you think you'll be interested. I might do that like once a week, one evening, you know, when you can come with your notebook and take some couple of Wolof word, you know, for 1 hour or so, you know, what you think. And we can chat and laugh as well, you know. And you can ask me, for example, you can ask me in the comment, how do you say this in Wolof? How do you say this in Wolof? What do you think? I think that's going to be awesome. Yeah, guys. I have that in mind for a while, but I've never done it. But let me know if you guys will be interested in that. And just some random fun live videos for joke and laugh and talking about random stuff. If you'll be interested on that as well, comment it below. Thank you for watching this video. Don't forget, the purpose of this video is for you guys to donate to the woman that I first interviewed before, and for you guys to also, if you know anyone that you know that you can pass on the link to her GoFundMe so she can go and get medical assistance in Senegal, but to also pass on the message for people to stop abusing children when they're young. So this whole healing thing will finally calm down in the Black community. Thank you for watching this video. I'm gonna close the topic with some little Wolof. Jërë ngeen jëf. So jigéen bi nga xam ne moom laa doon interview si commencement vidéo bi mooy jigéen bi nga xam ne mooy suma cousin bi nekk Gambie, bugg a dem Sénégal pour ñu faj ko, pour ñu génnee goyta bi ne si baatam bi fii. Mooy dafa mel ni lu mel ni xeer moo nekk si baat bi fii, néewi fii si digg bi fii, around fii. Gis ngeen ko su ngeen cliquer GoFundMe bi, link bi, soo ko cliquer di nga gis nataalam bi foofu, baat bi, di nga gis affaire bi foofu. Waaye daf dee gën a rëy sax, surtout buy wax, affaire bi dafay jóg di lifin nii, di gën a lifin. Ba pare affaire bi daf koy feebar ba mu tëdd ay fan yenni. Waaw, di wëccu, yaram bi di métti, xam different problème daal la ko affaire bi di def. Waaw, du néewi xaay bi rek de, déedéet. Mu ne lii depuis mu ngi nekk gune gu ndaw, xam 9 at si la ko xam.
Ndax coono bi mu dund, yaayam dóor yu xëpp yum ko daan dóor ak mbugal gim dund daal, métit yu bari ak kër gi magee it, métit yu bari yu fa ne, naqat yu bari yum xam moo waral loolu. Te loolu docteur yi wax nañ ko, naqat bu bari daf ko dee waral, surtout naqat boo xam ne nga koo xam te waxoo ko kenn, di ko denc, daf ko dee waral. Kon nag vidéo bi, pour ngeen dimbale ko, ngeen click link GoFundMe bi. Link GoFundMe bi mu ngi fii si chat bi, waaye danaa ko def si comments yi su vidéo bi pare, incha Allah. Su ma waxee pare, danaa ko def si comment bi, si comment section bi. Soo dem leen si comment section bi, su ngeen gisee vidéo bi fekk pare naa wax, su ngeen ñëwee seetaan ko after, please dem leen si comment section bi, ngeen click GoFundMe linkam bi. Mariama la tudd, ndax mu mën a dem Sénégal ngir Yàlla, dem wuti ndimbal ci baatam bi koy métti ni. Sénégal ñoo ko mën a jox garab yu baax, ñoo ko mën a opéré. Gambie mënuñ ko koo dimbale. Dafa xamee njaboot, dafay sëy waaye xamul doole, dafa sonn. Dimbale leen ma ngir Yàlla, suma cousin la. Su ngeen ko dimbale, ngeen donate ko ba pare, ngeen jël link bi. Ku ci ko xam ne mën naa jël link GoFundMe bi, ngeen post ko Twitter, Instagram, Facebook, post ko si groupe yëpp, post ko fu ngeen xam, ngeen wax ne ñi dimbale donate ko, Yàlla dana leen fay. Ba pare it wax leen ngir Yàlla nit ñi ne nañ ba gune yi ñuy toroxal torop. Wax leen ko seen mbokk yi ne nañ ba gune yi ñuy dóor torop, seen naqar yi ñuy sippi gune yi nañ ko ba. Tey tey su gune daane woon lii mu toj, soo koy dóor yenn dóor yi duwut kaas bi, xam nga ne gune gaa xëpp kaas bi, sa naqar bi nga xamee moo tax. Kon nag yéen waajur yi, muy jëkkër muy jabar, surtout jëkkër yi, ba leen di naqadal yaay yi torop, moo waral yaay yi seen naqari deret yi. Te yaay yi fañ xam problème, xamuñ xaalis, xam problème ci kër gi ak dëkkandoor yeeg yooyu, far yow it nga di ko naqadal. Gune gi bu dégluwut fa koy ngàdd, wala gune gi mistake bu ndaw bu ko defee mu di ko dóor. Xam na waajur yoo xam ne gune gi seben lal rek, nga xam ne gune gi tayi ko seben lal, fañ ko ciy dóor ba gune gayu seben boppam, yaramam wa daggate koo. Gune gu xamul 5 at sax te seben lal, te gune ga xamoo ndax mën naa mag jëndal la lu ëpp lal. Te gune ga bu ko tayoon du seben lal, te nga di ko dóor dóor yu rek. Kan moo bugg dóor? Mag sax buggu dóor, surtout parental bu ndaw. Waaye ñun naqat wiñ dund ak liñ mag ci culture bii ñu di ñu toroxal te kenn newut di wax, moo tax toroxtaane yi di continuer. Moo tax may wax xat yi yëpp, te wax ji duma ko masa ba. Xam naa li tax ma di ko def. Ñun ñëpp a war a jóg wax. Soo waxut ci vidéo it, waxal ci call sa morom, mbala nga wax sa groupe yi, mbala nga ubbi sa, soo mënee def vidéo TikTok wala Facebook def ko. Su fekkee ngay dóor sa doom yi, yow sa bopp sax génnal wax ko ne nañ leen bal yi, bu ko rusa wax ngir Yàlla, yonent ba Rasulullah. Soo ko mënta waxit bon ba ko. Métit lay def gune ga, feebar yu bari la koy def ak naqar, te fay tax gune ga di dóor yeneen doomam yi, di génne xaat naqar wa. Feebar bi continuer rek. Fay tax borom du mën a jox jëkkëtam mbugeel, du mën a jox jabaram mbugeel, xuloo ak defante rek ci lay ne, pardon me, ndax naqar bi mu xamee ak defante gi nga xam ne moom la ko waajuram yi yaree. Lu ndaw rek ñuy defanteeg moom, di ko ngadd, di ko yuuxu, fay miin lu ndaw rek muy defante di. Su magee noonu lay def jëkkër, def ko jabar, def ko xarit, def ko ku ne. Moo tax ñu mel nii. Nañ waxante dëgg te lii du jàmm. Ngir Yàlla Rasulullah, jóg leen ñu wax ci lii. Man kenn mënuma koo wax. Waaw, ñun ñëpp dañ leen xare ndax Yàlla gune yi suñ magee jàmm, seen àdduna gën a tane suñ bos. Yàlla baax na, incha Allah Yàlla dana ko def. Jërë ngeen jëf, maa ngay dem, ngeen fanaan jàmm, dégg ngeen, ba beneen yoon incha Allah. Jërë ngeen jëf. Xawma sax nu may ene live vidéo bi. So yeah, suma email adresse moom laa doon def foofu. Koo xam ne danga ma bëgg a contact, nga email ma. But yeah, seddoo leen vidéo bi, you know, waxtaan bu xam solo la fi jigéen ji wax. Teacher la Sénégal, du any cala cala jigéen de. Jigéen bu responsible la, buy sëy ak ñaari doomam, te teacher la, te jigéen bu responsible la laa la wax. Waaw, jigéen bu ñuul te rafet te responsible te, you know, di muuroo ko def yëf ko xam fulla ak fayda fay muuru sax. Cala cala taxul ko di wax de, fa xam li ma wax tam dund ko, te tam moo tax mu jóg ànd ak man ci lii di ko wax. Te gërëm naa ko, ñaanal leen ko, ñaanal leen suma cousin bi it, you know, mu wét ak jàmm. Jërë ngeen jëf. Xam nga nu may ene live bi, ma ko fàtte, ma ko gëj a def ba fàtte ko.
I don't even know how to end this live video, but oh yes, yeah. All right, fanaan leen jàmm, inshallah beneen yoon. Ok, bye.